Man boog instant je trouve pas les mots sax, parce que damaa xam ne génération fi ñu toll nii, booy bëgg nañ xaalis te nanguñu liggéey. Booy bëgg nañ xaalis te nanguñu liggéey. Te boo bëggee xaalis, da ngay nangu liggéey, ñafe, rayante ko juste pour am li nga bëgg.
Te sax saa waay, franc-maçonnerie sax nekkul inscription école de, ba nit bu tëb rek dugg ci de. Am na ñoo xam ne boo ñëwee pour dugg, mënoo cee dugg, da nga cee mënut a bokk faf, mënoo cee sax bokk, dañ lay écarté wat. Am na ñoo xam ne buñ ci duggee duñ ci yàgg, dañuy teel a dee. Franc-maçon du ku tëb dugg ci de, lii moom xam leen ko. Te boo deewee safara nga jëm, loolu nga signé. Franc-maçon bu génn àdduna safara nga jëm, amul franc-maçon buy dem aljanna, ndax sa ruux da nga koo jaay seytaane, da nga kaa jaay, yow da ngaa jaay, jaay ak jënd la. Pour live bi, képp ku fi nekk franc-maçon, xamal loolu ca ba muy teel. Boo deewee dara mënu la dugal aljanna. Tabaxal 10 000 juma, da ngaa jaay sa ruux, da nga koo jaay, jënd ak jaay la, da ngaa jaay. Ki nga jaay moom mooy yóbbu fu ko neex, muy iblis, te xam nga fa mu dëkk. Lii moom leer na, def leen ko seen bopp yi. Pala kontaan ci yow trop, jaajëf. Buur nu mu tudd Busra, Busra ñëwal. Akamu ubbil micro bi, ubbil micro bi s'il vous plaît. Busra, da nga ko tëj. On n'a pas de temps. Ñang ñëwal, ñang. Glam Shop ñëwal. Maxtaar ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum Lil.
Aleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñu si jàmm ba, ça va, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Man nag sag live damay teewlu, di seetaan, di déglu, di jàng, di xam loo xam ne nii xawma ko woon. Grâce à sa live yi nag moom moo koy waral, te xam naa ni bari naa ci morom ci réew mi, ndax jeunes yi mel ni yow ci réew mi nekk ci TikTok bi.
May ma tuuti Maxtaar, ma am lu ma expliqué booy tuuti rek. Maxtaar, may ma tuuti. Gis ngeen gaay yi, gis nga soo leen ma gisee, xamee ngeen geste, maanaam déception, geste déception, xamee ngeen ko. Tey boo gisee nit mu def nii, jël loxoom taf ko ci gémmiñam, loolu geste déception la. Da ngay jékki-jékki am déception ci nit ñi nga xam ne ñooñu nga jàkkaar lool. Barki alxuraanu karim, man damay jékki-jékki ma ne man est-ce que du ma bàyyi sax, parce que damay jàkkaarloog ay doomu aadama yoo xam ne danga naan ñii jaruñu ngay wax, jaruñu ko. Barki alxuraanu karim, damay jékki-jékki ma ne est-ce que man jar na may nekk fii di sonn di wax? Est-ce que jar na ko? Waaw, man teemaa toog sama rukk, ma xam li ma xam, ma noppi, parce que ñi ma jàkkaarlool nii di wax jaruñu ko, comme ay dof. Barki alxuraanu karim, da ngay gis ay nit yoo xam ne dañ lay découragé loo, parce que ndax lan? Seen esprit yi, seen façon esprit yi ñu yor di ko doxee. Xanaa xamoo ne man su ma défilé ci internet bi, scrollé ba gis nit bu ma taf naan daf may jéem a dénigrer, barki alxuraanu karim, su ma koy xool mbaam laay gis. Billaahi, nga am ay dof yoo xam ne xam nga lu ñuy wax, kii bu mu leen manipuler, moo gaa yi ñoo yem, ci gaa yi la bokk. Yow xamoo luy franc-maçonnerie, bëgg ma boole si biir gaa yi. Man su ma nekkoon franc-maçon, may xooli leneen. Mënoo leen am mind, mënoo leen am esprit. Man nag li ma gën a métti ci mbir mi ba gën maa jàpp déception, xam ngeen lan la? Yàlla xam na ne franc-maçon mosuma tudd man, franc-maçon mosuma menacé, franc-maçon mosuma wax lu ma naqari. Ba ma dalee xeex xeex bi ba léegi, wallahi azim, benn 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 franc-maçon mosuma wax lu ma naqari.
Déedéet, samay mbokku jullit kese ñoo may attaqué. Billaahi. Samay mbokku jullit kese ñoo xam ne ñoo ma waroon a supporter, ñoom kese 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 ñoo may attaqué. Man loolu moo ma métti. Billaahi. Franc-maçon yi mosuñu maa wax wow na, mosuñu maa wax tooy na, xamu du ma leen sax gis. Dama naan fu ñu nekk ci àdduna, mosuma leen gis nii ñu taxaw naan dañuy wax ak man, mosul am. Message duñ ma message, duñ ma lijjanti, duñu ma woo, tous ñoom ñi ngi doxal seen doxal. Ay nit di taxaw naa ma moytul franc-maçon yi, moytul franc-maçon yi. Ma ne leen moytuwuma franc-maçon yi. Man est-ce que mos naa jël man benn photo influenceur taf ko naan damay am lu ma koy wax? Mosul am. Influenceurs yi mosuma leen lijjanti, mais ñoom fan yi man lañu amee, te man mosuma leen taf, mosuma leen wax dara. Sama yoon nekkul ci influenceurs yi. Dama gëm ne ku nekk sa yoon ngay doxal, doxal ko. Mais taf ma di ma fenal, di ma fenal naan boy bi mook franc-maçon yi ñoo ànd. Mel ne yaa gis ba ñu may fay yow, mel ne yow yaa gis ñu may jox xaalis, mel ne yow yaa gis man ba may ànd ak ñoom, mel ne yow yaa gis ba may signé ak ñoom pacte, mel ne yow daal yaa fekkee loolu yow ba di ko wax. Damay jékki-jékki, billaahi wallahi, damay bëgg a teg sama téléphone ne ma ne bàyyil ma bàyyi ñii quoi, ma kuul ma jàpp sama njàmbur. Ndax des imbéciles, des imbéciles mooy nit bu dul xalaat, ay nit yoo xam ne seen esprit xoolal que de l'imbécilité la ñuy dégager. Du ñu may dara dara dara, amuñu benn xel bu ñuy xalaatee. Ba pare ñooñu ñoo fi nekk bëgg a taxaw naan dañ lay moytuloo. Mais li may def, franc-maçon yi xam nañ ko de. Franc-maçon yi xam nañ bu baax li ma nekk di def nii, mais yéen a ko xamul. Ay nit yoo xam ne xamuñu, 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 bëgg a taxaw naan dañuy am lu lay juger la. Moo tax damay jékki-jékki ma am déception, damay am déception. Parce que Yàlla, damay am déception, taf sama gémmiñ nii toog am déception. Wóor na Yàlla, loolu bëgguma ko, bëgguma ko quoi. Ku bëgg, ku mënta supporter li ñuy def ngir Yàlla ak yeneen bi, yoon baa ngi nii, doxal sa dox, tàllalal nga bañu. Mactar, maa ngi jéglu de.
Lil, mën naa wax tuuti.
Xaaral, xaaral, Mactar eggali.
Voilà, comme point bi nga xamante ni fi la nekkoon, muy ci jëm lu jëm ci wàllu sensibiliser ndaw ñi ak lu jëm ci yee askan wi, ndax bari na ñoo xamante ni bëgg xaalis mën na leen a dugal ci lu nekk. Te yaakaar naa ni say vidéo, mën naa ni Sénégal ak Europe mu ngi véhiculer bu baax a baax a baax, macha Allah. Kon yaakaar naa ni boobu liggéey bu ñi nga xamante ni dañoo nekk ci TikTok bi, bu ñu meloon ni yow ca domaine ba ñu nekk di sensibiliser nit ñi, di leen jox ay xalaat yu baax, kon yaakaar naa ni lu ci baree baree bari duñ ci dugg. Ndax maa ngi doon dégg sax temps yee benn cas footballeur boobu di Vinicius nga doon ci wax. Man bi ma dégloo vidéo yi, xool visage bi, xool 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 xool, mais directement dama ànd ak yow ci li nga wax, ndax man damay seetaan football, mais li ma gis daal man daf ma doyul. Donc du coup ma reveniraat ci vidéo bi, dégluwaat, xoolaat visage bi, ma ni non, ce que Lil a dit est vrai. Mais nit ñi duñ la gëm, ndax y a des manipulateurs qui sont derrière. Am na ñoo xam ne ay manipulateurs lañ, ñoom ñooy nekk ci suuf di la taf naan Lil nangam la wala lii la wala lële la. Bu ko defee jaxase xelu askan wi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay suivre di jariñu ci yow. Ñenn ñi nekk ay influenceur bëgg a siiw ba ko jaaree ci yow, ñenn ñi tamit nekk ay nit yoo xamante ni daal bu ñu déggee benn affaire rek dañ koy dal di gëm, te loolu jikko sénégalais la.
Waxuma de.
Kon yaakaar naa ni yow liggéey bi nga xamante ni moom nga nekk, jàppee ko liggéey boo xam ni daal da ngay dimbali saw askan fii ci biir Sénégal, ndax askan wi kat soxla nañ dimbal te soxla nañ jeune bu mel ni yow nekk fii ci biir réew mi di leen won li nga xamante ni ñun musulman yi sunu diine nanguwu ko, nga ñëw di ñu ko won naka la ak nan la ak nan lañ koy moytoo ak lan mooy seeni signe Ak ñoom fan lañu loger fii ci biir dëkk bi, ak fan ak fan ak fan lañu nekk. Te yaakaar naa ni loolu, grâce à toi, yaakaar naa ni la ci ñu bari découvrir ni lii mooy lii, lii mooy lii, ba ci mbiru borom ñaari tur yi. Ndax maa ngi doon gis nga def vidéo ci comment dirais-je, booy dem Saly noonu, tableau bi booy dugg Mbour. Mais effectivement bàyyiwuñ ko woon xel, mais boo xoolee ay boobu noonu ngay wone noonu, c'est une catastrophe ça. Te bi ma analyser, xool, dugg Google, def samay recherche, dama gis ni ñoom seen loge yi gën a mag fa la nekk Saly. Kon yaakaar naa ni loolu it ñi nga xam ne ni dañ fay dem nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ni foofu nekkul lieu boo
Loolu de ba ma ko waxee. Ba ma ko waxee. Ba ma nee Saly fii nangam nangam wax daal di feeñal affaire boobu, waa Saly dañ ne woon dañ may porter plainte, porter plainte.
Waaw, c'est parce que li tax Ñu wax loolu noonu, c'est du pure vérité.
Wala ma loolu. Ñi may wax, maanaam waxuma franc-maçon yi de, ña nga xam ne ñoo dëkk Saly te duñ ci dara, ñoom ñoo gis ne man dama doon yàq seen deru dëkk, te man xamuñu ñoom li may wax lu mu doon.
Xanaa liiruñu vidéo bi, xanaa xooluñu vidéo bi.
Non, duñ déglu Déglu moom xalaatuñ ko.
Waaw, léegi nag il faut ñoom ñuy xool vidéo yi te bañ di gis nit bu dagg benn wax wala ñaari moo rek ñu bëgg a juger ci côté boobu.
Noonu la demee.
Fi may fi may jeexale
Mais le grand Matar, kontaan nañ ci yow. Nu mu tuddati? Babacar Dollar. Merci beaucoup le grand Matar, yow ndaanaan nga. Tëj nga fi Babacar, naka
Naka moom? Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Cool nii, sant Yàlla.
Alhamdulilah, yàgg naa la seetaan, mais tey moom danga ma génn ci lu bari quoi, depuis ci suba ba léegi.
Mbaadu.
Waaw, parce que dañ ma woo téléphone, dañ jël sama numéro, message ma, ma tontu leen, mais sama xel ñëwul. Mais biñ ne ma xaw ma ilmi niti, xaw ma naka niñ koy waxee ilmi.
Illuminati.
Formation lañ daal carrément, ilminiti yi niñ koy waxee daal. Ne ma ñun la, bon, léegi dañ la bëgg a boole ci suñu groupe, léegi bëgg nañ xam yow d'accord nga wala d'accord. Bind ma lépp, dañ ma ko bind. Man ma ñëw ne leen waaw, d'accord naa, parce que xaw ma, bëgg naa xam carrément, parce que du ma gërëm ne leen d'accord ma te xaw ma lan la ñuy dox. Ma leen waaw.
Waaw, léegi level nooy d'accord te xamoo lan la ñuy dox.
Ñu bindaat ma ne Comme bugguma rek ne leen d'accord ma, parce que xam naa ne formation la ci li ma wax moom, nee na ma formation la, mais bugguma wax rek ne leen d'accord ma, kon du ma xam. Ma leen waaw, d'accord naa. Ñu ne ma boo d'accord doxal mu leer, ma leen d'accord naa. Ñu bindaat ma teg si wax ma seen li nga xam ne moom la ñuy soxla ci nit ki. Na ma nit ki day nekk benn politicien, artiste, wala mu nekk nit boo xam ne ku matir lay doon, ku xam ne nit ñi dañ lay teg fenn fi. Ma ne ah waaw, mu dee la bindaat ma ne ma su fekkee pare nga tamit dañ lay sécurité, kenn du am droit ci yow, ñun ñooy am droit ci yow, li nga bëgg yëpp mën na la ko defal. Ma déglu, xoolaat xoolaat, mu awaay ma beneen kii na ma su fekkee daal boo ko defee fu ñu la mënti woo da ngay ñëw, da ngay wuyu si, da ngay def lépp. Liir lépp mënuma ko liir. Ma ne ko man di dafa mel ni lii laa déggoon lii di wax naan lii mooy formation yi, xaw ma. Ma ne man saa waay lii lay wax, mais lii dafa garaaw quoi. Après si la ma woo mujj mu yàkkamte ma woo ma téléphone na ma da nga may dugalal sa photo. Ma ne ko waa may muti, dama xaw a jàpp, parce que li mu bindoon dafa xaw a bari. Ma ne ko dama xaw a jàpp.
Olof la doon làkk?
Mu ne ah Anglais lay làkk.
Wala français? Olof La doon làkk wala français wala anglais?
Non, anglais lay làkk. Moom mu ngi
Waaw, anglais.
Waaw, anglais lay làkk. Léegi si la ma expliqué loolu, ma ne ko waa baax na. Bi ma waxee loolu nag, léegi taxaw woo ma ne ma envoyé ma sa photo. Ma ne ko lan moo tax ma lay envoyé sa photo, sama photo? Munu ma danga ma koy envoyé parce que munu ma xamaguma yow yaay kan. Ma ne ko waa may ma tudd, dama jàpp. Mu del dama ab mu forcé waat ma ko. Bi ma ko forcé, ma ne ko non, non, munu ma ko. Bi mu paree daf ma boole ki vite fait, mais affaire bi jaaxal ma, tëj sama bopp bi nag. Ma ne man lii kon lu mën a nekk la, kon dëgg nit ñi li ñuy wax dëgg la, mais man gëw moon ne formation lu am la, man gëw ma ko quoi.
Man gëmuma ne formation lu am la luy taxaw ñu lay may xaalis ci yoonu seytaan, parce que man gëmuma mbiru sëriñ buy def ñaanal nit muy nangoo wala mu lay takkal téere, yooyu yëpp gëmuma ko. Moo tax man jàpp ma ne man xaalis du dañ ko war a dañ koy liggéey rek, pas nit di ko joxe ci leneen.
D'accord.
Bëgg naa nga leeral.
Ñi la woowoon ñoom nekkuñu Sénégal de. Nekkuñu Sénégal.
Non. Non, nekk.
Affaire Illuminati yi léegi ñoom laaj.
Ngay ban saaru liggéey nga nekk. Après ci la ma wax ne même politiciens yi ci lañ dañ leen di jàppale, borom doole yi dañ leen di jàppale, artistes yi dañ leen di jàppale.
Dëgg la.
Mais man affaire bi jaaxal na man gëwuma ko woon quoi. Man ma wax dëgg Yàlla, dama dégg nga naan wax rek, mais wóor na Yàlla gëwuma ko woon, mais tey moom dama tiit.
Waaw, d'accord, waaw, ñoom nag dañuy envoyé waate ay message, ça c'est vrai. Maanaam dañuy xool doomu aadama ñu soxla la, ñoom dañuy soxla nit.
Waaw, parce que man nag moom.
Nekkul ne ñëpp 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 ñooy dem bindu ci ñoom, déedéet. Ñoom dañuy soxla nit, ñoom dañuy jékki-jékki xool la, soxla la. Gis nga loolu mu lay laaj yëpp moo la ko gën a xam. Bu fekkente ne ñoom la, loolu mu lay laaj yëpp ñoo la ko gën a xam. Seet nañ yooyu ba pare, yooyu pare nañ ci. Yow lañ soxla, am na lu ñu gis si yow.
Waaw, loolu laa la bëgg a wax nii. C'est que man nag nekkuma nit boo xam ne Waaw, man nag loolu dëgg la, parce que man nekkuma nit boo xam ne comme par exemple nit bu ndaw laa wala dara, fu mu mëntu nekk moom nit ñi dañ may xam liggéey waa lu Yàlla def la ci man la.
Mais soo bañee soo bañee bokk soo.
Te tamit am naa tamit comme am naa tamit comme ci mber ci période bi nga féetee ci diine, am naa côté boobu. Xale laa, mais xam naa ci lu bari.
Merci. Mu ngi noonu nag mu ngi noonu nag mu ngi noonu.
Mais xam naa moom man gëwuma woon daa wax dëgg Yàlla gëwuma ko woon, mosuma gëm ne formation lu mën a nekk.
Mais bien sûr Gars yi dañu existé, dañoo bëri Le grand gars yi dañ bëri de.
Mais tey moom tiit naa.
Dañoo bëri ci dëkk bi sax laa la wax. Est-ce que xam ngeen ne am na ouvrier yoo xam ne nii ay ouvrier franc-maçon lañu?
Tiital na ma vraiment tey moom tiit naa tey moom dama ne lii mënul nekk.
Am na ay ouvrier Ay ouvrier maçon ñu ngi fi laa la wax, ouvrier franc-maçon.
Ma envoyé ma sa photo.
Ñoo xam ne nii xoolal seen liggéey nu muy doxee ak seen talent bokkul.
Bokkut jotut ak lu ñuy liggéey ci dara ci seen business fële.
Maanaam ay ouvrier, xam nga ouvrier?
Waaw, xam naa ouvrier, waaw.
Ouvrier yi seen jëmmu bopp laa la wax, am na ci ay franc-maçon seen biir ñoo xam ne ñoom talent bi ñu am ak seen liggéey nu muy doxee bokkul. Maanaam talent bi ñu am bëriwul.
Waaw.
Xamuñu dara, maanaam seen métier non aayuñu ci.
Ci métier bi, waaw.
Mais dañuy am ay atelier, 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 recruter ay menuisier yu aay, ñu leen di liggéeyal, ñu leen di fay.
Ñu ci dox dogalaale seen seen biir.
Te ñoom duñu xam dara, ñoom duñu xam dara, duñu jàng benn métier, mais dañuy dem jox loxo franc-maçon yi ñu may leen. Mais dañ lay yebal ci benn affaire ne la yëngatu ci, nga nekk ci di ci yëngatu, muy dox comme bul comprendre, fekk ay alalu jinne mooy ñëw ci yow. Alalu jinne boobu, comment ñiy ñëw di commander ci yow mun nañ bañ a doon sax ay nit.
Waaw, man de jaaxal tey Xam naa li nga wax kay.
Est-ce que comprendre nga li ma wax?
Man kay lépp loo wax moom fu ne man mën naa ko nangu, parce que li ma bindal dafa bari. Li ma bindal lu ndaw de Mais dama jël sama temps liir ko liir.
Non, déggoo ma de. Déggoo ma de. Déggoo ma de. Est-ce que li ma wax dégg nga ko? Déggoo ma de.
Da nga ne comme mun nañu ebal ay nit yoo xam ne du ñu nekk nit quoi.
Ay borom alal yi ñëw ci yow di la commander ay meuble yi, meuble yi, meuble, comme supposons bu dee menuisier nga.
Waaw.
Nga nekk franc-maçon. Da ngay jékki-jékki kenn gaare oto sa buntu atelier ñëw ne la benn chambre à coucher ñaata nga ma koy liggéeyalee? Nga ne ko prix 800 000. Mu ne la dama cee soxla 16 wala 17. Loolu ñaata la ci xaalis?
Trop, bari na trop.
Ay millions la. Te fekk kooku du nit.
Man kay affaire bi tey kay moom dama tiit, man mosuma gëm loolu.
Parce que
Dama ko doon dégg rek ñu naan franc-maçon yi, Illuminati, Illuminati, ma ne non.
maanaam affaire bi ci développé sax da nga naan non non Possible. Fekk kooku du nit.
Mais lu mu
Gis nga soo ko liggéeyalee ba pare. Ah, dem na. Keneen ñëw, ñu tegloo, ñeneen ñëw, ngay am di am di am di am bay tuurule.
Non, man moom.
Fekk yow alalu jinne nga yor. Alalu jinne nu muy ñëwee noonu lay naawaatee, alalu jinne la.
Lu may tàggaleeg Yàlla, lu may tàggaleeg Yàlla moom dafa naa ne yombut de.
Du toog. Doy na quoi.
Yombut, non, yombut. Lu may tàggaleeg suñu borom moom yombut. Man dama ragal, dama ragal, dama ragal, c'est trop. Man moom Moom du ma foyee sax yooyu, même góor jigéen sax du ma nekk di ci wax ay waxam, parce que dama xam ne la c'est dangereux, c'est dangereux.
ko sax Xalaat ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Mais tey moom jekku nañ ma tey.
ñàkk ban moo gën a Bon ci ñàkk yi? Xam nga ban ñàkk moo gën a bon ci ñàkk yi? Ñàkk Yàlla moo gën a bon ci ñàkk yi.
Kese.
Am bi gën ci am yi mooy nga am Yàlla. Nañu fexee am Yàlla.
Waaw, Yàlla rek mooy.
Nañu fexee am Yàlla de te moytu gaa yi. Gis nga, ñàkk bi gën a bon mooy ñàkk Yàlla. Bu Yàlla génnee ci yow rek nga gis ne Yàlla génn na ci yow. Wallahi.
Man dama daan dégg tur bi de, mais tey dañ ma ko bindal lépp, Illuminati, Illuminati, Illuminati. Lu mu bind dem tuuti na ma Illuminati. Ma ne man tey jii.
Ma ne
kii fii ma ne waa su ma deful nii du ma xam. Mais bi ma xamee nag.
Man mii di wax ak yow. Man mii di wax ak yow, laataa ma commencé di xeex franc-maçonnerie, man dañ ma message am message am message am message bay bëgg a dee laa la wax. Man moom du ma leen sax tontu, man du ma sax tontu. Man nekk foofu di la naan la ay oui, ah, nangam nangam, non non, man du ma def loolu. Sali sax du ma la faale. Am xam nga dañuy ñëw rek bind seen texte. Buñ la nuyoo ci kaw rek jeex na, dañuy bind seen ngan di maamu texte sànni la. Texte boobu ñu lay bindal lépp ci lay ne. Tey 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 rek jot naa message u xbet, ma naan xbet xaw ma nan bet bet daal la jeexee. Ñu ne pour naa leen promouvoir quoi, pour ñu jox ma code promo, proposé ma xaalis bu bëri.
Non.
Dama leen vu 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 parce que iñaan naa di wax ak yow, du ma wax ak yow.
Daan waar de.
Ñooñu buñ ma message tak, buñ ma message du ma wax ak ñoom, du ma leen sax faale, dama leen di vu, soo moytul ma bloqué la, du ma wax ak yow parce que nekk fa di wax sax mën na indi leneen.
Parce que man ni ma Ko tontoo moo tax mu boole ko, daf ma boole ko de direct. Ma ne ko man du ma la ko envoyé. Pourquoi ma la koy envoyé?
Noonu yow Yaa fa joxe ay numéro sax, yow bañ lay woo, yow yaa fa joxe ay numéro parce que yaa njëkk a d'accord, yow da ngaa njëkk a d'accord. Yow tey boo nekkoon nii Koo xam ne comprendre dara ci biir dañ lay yóbbu de.
Sama numéro xam fan la ko jëlee sax. Xaw ma sama numéro sax fan la ko jëlee quoi, mais dafa message, xam nga bu dee anglais nii man dama ci lii, man mu bind ma, ma tontu ko, ñuy bindante et tout, mu expliquer ma. Ma ne ko ok, ma ne xaaral ma dox may xool, mais bi ma yëree ba ci biir, man li doon wax mi ngi nii, kii soo duggee doo génn, ni mu waxee nii da dañ lay sàmm, ñoo lay moom, fu ñu dem, fu ñu woote da nga fay dem, mën nga gis ñoom daal dañ lay téye en naturellement, kenn du la sonal, kenn du am ci yow ba.
Red le vrai nee na franc-maçonnerie ñaata niveau la am? 33 la, 33 degré la franc-maçonnerie am. Voilà, léegi le grand yow xaaral kii kontaan nañ ci yow.
Léegi ni mu xaa moom xaa ma wax la Xaa ma wax la benn kii, nee na ma comme ñoom dañoo bëgg a doxalinu àdduna bi, dañ ko bëgg a sensé. Nee na ma doxalinu àdduna bi dañ ko bëgg a sensé parce que bëgg nañ jàppale ay nit ñoo xam ne seen dund des na normal, mais ci nit bi ak ci kaw nit ki ni muy mel. Mais ni mu waxee nam, nee nañ àdduna bi ni muy doxee dañ ko bëgg a sensé. Moom waxul lu ndaw de, nee na àdduna bi ni muy doxee dañ ko bëgg a sensé.
Ah waaw, ñoom loolu lañ bëgg de.
Ni non, c'est clair li nga wax ni moo am kay. Bàyyi ma bàyyi la waaj ci topp ci man ñëw.
Loolu lañ bëgg de, ñoom loolu lañ bëgg de, dañoo bëgg a changer àdduna bi.
Non, bul wàcc de la gërëm.
Jaajëf.
Laaj la benn question balaa ngaa wàcc.
Jaajëf. Ak Tidiane, ak Tidiane.
Waaw, maa ngi koy ziar bu baax. Mën nga tëj micro bi de, grand Babacar. Maa ngi ziar ci loolu ne yaa ngi ci jàmm, ah nice.
Waaw, delloo ziar wér waay. Waaw, delloo ziar wér waay.
Donc dama bëgg a lekk laa bëgg nga wax ma ko en anglais quoi, juste ça rek.
Tell me what do you say?
Dama bëgg lekk quoi, bëgg a lekk, je veux manger en français.
Ah, what Are you wanna eat? What do you say?
Ok, jërëjëf, thank you very much.
Are you wanna eat? Have a good night.
Merci beaucoup nag, loolu rek moo ñëw ci yow.
Okay, I got it. Damn.
Doo bàyyi ki ngay jéem a kii, yow naan ko ay dama bëgg a lekk ak Waaye yow Ay jàmm yow.
Non, xam na ma. Xam na ma. Dafa mel ni xamee naa baat bi ma ko wax dara, xamul lu xew.
Waaw, non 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 non, yow tamit kii di nga ko gis, xoolal, xanaa xooloo barbe yi bàyyi saa di kaana nga naan ma ay fii la yow wér nga yow Atijaani mi tamit. Fifi, Fifi, ubbil sa micro bu dee yaa ngi fi, s'il vous plaît, Fifi. Gars yi, Xam nga temps yi dama am problème ak waa Touba.
Salaam.
Gis ngeen temps yi waa Touba niñ ma attaqué, nee nañ damaa attaqué seen sëriñ. Gis nga de niñ may waxal fan yii, dimbali leen ma rek ak ay waxu Touba. Dinaa na lil Touba, gis naa fa ay xawma jumaa yoo xam ne bàyyi leen ma. Xam nga waa Touba fan yii, gis nga fan yii niñ ma amee, nee nañ damaa attaqué seen sëriñ. Alors que man ndeysaan attaqué wu ma benn sëriñ, man damaa wax ni ma bëgg kii bi di ko doxee. Financièrement, màggal ak gàmmu, damaa bëgg financièrement ñu def ko gagnant gagnant, 50-50 avec la population. Loolu de laa wax.
Ñu daal di may jël yóbbu ma kër yaama di tax gayen di ma jaxaseeg sëriñ si. Nee nañ man damaa classe sëriñ si, damaa wax sëriñ si xaw ma lan ak lan, damaa wax ne sëriñ si duñ jàppale nit ñekk lu nekk daal waxal nañ ma ko. Léegi dimbali leen ma rek ak sëriñ si ngir Yàlla ak yonent bi ba ci kanam. Voilà. Fifi.
Waa Lil, Lil, ça va?
Nice.
Yaa ngi si jàmm? Waaw, man moom dama la bëggoon remercier car affaire de franc-maçonnerie si yow lañ ko xamee, car ñun xamuñu si woon dara. Depuis le début maa ngi lay suivre nag. Après si laa duggee si sa compte, dama seetaan du début à la fin ndax dama bëggoon découvrir lépp nu mu demee. Loolu moom dañ la si remercier bu baax, ndax si c'était pas toi duñu xam sa affaire bi fu ñu jëmee ak ñoom seen objectif si ñun. Moo tax ma bëggoon la see remercier bu baax. Li ngay def c'est intéressant, yaa ngi joxe ay leçons et aussi yaa ngi ñuy guider di ñu wan yoon bi ñu war a aw ba kenn duñu mën a utiliser.
Jaajëf.
Vraiment ñu ngi lay remercier.
Merci beaucoup. Kontaan ci yow, kontaan ci yow, merci beaucoup. Jërëjëf Fifi. Ñang naka mu? Fifi nice, maa ngi bég ci yow.
Waa Lil, maa ngi lay ziar frère bi.
Delloo ziar bu wér waay.
Oui, di rafetlu sa taxawaay parce que da nga souligner point yu am solo. Xam nga boo rayee say noon moom say mbokk jeex, noonu la ko gars yi di waxee. Souvent da ngay ñëw di teg benn mbir, mais sénégalais yi dañ dul comprendre quoi. Moo waral souvent gis nga ndeysaan boo waxee rek ñu ñëw commencé teg di dingat wala ñu lay mere wala ñu lay sànni xeer parce que dañoo xamul luy formation. Parce que gars yi loolu dafa nekk mbir bu yàgg te ñaari mbir moo fi am, mooy ahlullahi ak ahlu shayatin. Léegi ni mu amee ay muxaddam wala am ay kilifa ñi nga xamante ne dañuy dugg xalwa di jaamu Yàlla di sellal seen bopp ba am benn niveau spiritualité, noonu la ama ci franc-maçonnerie ñi nga xamante ni nii dañuy signer le pacte avec le diable, nekk seeni zulmaniya ba am ci puissance, parce que ñoom monde matériel lañ lay indi, maanaam ci monde matériel bii nii lañ lay bëgg di dugal. Léegi nag comme ni nga ko waxee sànq nag, yaa ngi wax benn affaire bu am importance. Franc-maçonnerie ni nekkul benn bojo bojo bu jub dugg ci, déedéet. Ñoom dañuy am ci li ñuy toog parce que bu ñu xoolee nit ki dinañ xam ki bidiwum puissance bu mu am pour ñu mën ko xëcc. Te ñoom soxla wuñu dara, mooy zulmaniya lañu soxla. Yaa ngi dégg, dañ lay fexe ba yóbbu la ci lëndëm. Mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xamante ne nii boo ci gëstuwul munoo ci wax, mais lu ñaaw a ñaaw la, lu bon la, parce que nag képp ku ci dee moom safara nga jëm. Loolu moom na leer ci bopp nit ñëpp. Bu la Yàlla natooyee ba nga jël sa bakkan bi jiital ko ci àdduna gii nii, ah, àdduna yàggul de, dafa éphémère quoi, dafa gàtt, parce que xaalis neex na trop, waaye mu am mujjantel bu rafet moo dàq. Te franc-maçonnerie ñoom moom ñoom monde matériel seetaan la ñuy jaamu. Loolu na leer ci bopp ñi ñëpp, parce que voilà, boo ci doxee dëgg-dëgg di nga comprendre, wala nga dem gëstu si seeni mbir, di nga xam ñi ban étape lañ toog ak lan lañ bëgg a defar. Loolu na leer. Léegi nag beneen bi lil mooy bëgg naa aussi ngay def ay plaque, ay live yoo xamante ni spécial da ngay wax ci ceddo yi, parce que ñoom tamit benn phénomène bu bees la boo xamante ni nii bëgg naa nga xuus si. Ñooñu ay saay-saay lañ, ay yàqkat lañ, parce que dañuy saaga yonent bi, dañuy saaga jullit ñi, dañuy tooñ. Bëgg naa tamit nga def ci live quoi. Waaw, parce que gisoon naa la un jour nga yëg ci panelu boy boobu noonu avec Scarface, maa ngi la doon gis yéen ñaar ngeen di waxtaan, mais bëgg naa la aussi nga taal ci ay live di ci wax quoi, am na solo trop way.
Jaajëf, jaajëf, amul problème, amul problème, incha Allah nañ ci taxaw bu soobee Yàlla suñu borom. Merci beaucoup ñoom.
Ok frère bi maa ngi kontaan ci yow ah, merci. Merci.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup. Cheikh, naka mu?
Oui, Lil Ciss, comment tu vas? Ça va? Maa ngi bëggee ñëpp, mais
Dama bëggoon xaar ba ñuy pare.
Sama doom baay boobu génne ñàng, dama ko bëggoon corriger tuuti quoi si lu mu wax si côté franc-maçonnerie bi. Parce que nit ki moom dama bëgg des fois booy wax ngay wax di ngay maîtriser quoi. Am na point yoo xam te ne wax na dëgg, waaye comme nit ki bul ñëw rek ne ku nekk franc-maçon rek boo deewee safara nga jëm. Jàng nañ alxuraan, xam nañ lépp.
Te franc-maçon, comme ni nga wax rek, yaa ngi yéen a ngi wax si côté niveau, côté degré yi. Franc-maçon am na ñoo xamante ne ñu ngi si biir te amuñu dërëm, yoruñu xaalis. Nekk ku nekk franc-maçon da ngay am xaalis. Foofu gars yi ba dañ siy juum. Dafa mel ni nga ni man cantaakun laa nekk taalibe Cheikh Béthio, est-ce que tax na nga am xaalis? Lil Ciss nekk benn milliardaire, wala ngay topp benn Youssou Ndour, nekk fan si Youssou Ndour, Youssou Ndour am na milliard, est-ce que tax na nga am milliard?
Non.
Voilà, wax dafa war a am dégg-dégg. Gis nga, man dama bëgg bu ñuy waxtaan, ñuy def waxtaan loo xamante ne bu ñu paree, ku si nekk siy jàng, jël say leçons. Quand on parle d'Illuminati et quand on parle de franc-maçonnerie, dañoo war a téye, jël suñu temps, te bu ñuy wax, wax lu ñu maîtriser. Waaw, parce que gis nga, ku leen taajal ndékki laa, ku leen taajal añ, ci leen taajal reer. Xam naa am na ñoo xamante ne ñu ngi si ay at amuñu dërëm. Xaalis bi du noonu, dafa am ay conditions yoo xam ne boo ko accepté.
Léegi Expliquer ñooñu noonu exactement. Lan moo leen di tere am dara, ñooñu noonu?
Merci, fa laa jëm, parce que boo ñëwee dañuy tegal ay charte. Dafa mel ni nga ñëw si daara, nga jënd carte de membre, jënd carte de membre daara bi, si daara bi nga bokk noo. Waaye tax na, est-ce que tax na nga bokk si membre du bureau bi? Est-ce que tax na nga bokk si membre bureau bi?
Non.
Franc-maçonnerie dafa am ñu si bokk ñoo xam ne dañuy participer rek, dañuy participer rek. Bu réunion amee ñu dem participer. Des fois ñu dem ba des fois ñu bañ a dem. Teewul ay franc-maçon lañ, mais teewul maanaam sart yi nga xamante ni dañu moom la ñu war a matal, matalaguñ ko. Dafa am niveau booy toolu, loolu sart yooyu matal yoo xamante ne loolu mooy tax nga commencé am. Xam nga ndax yaa ngi may dégg? Parce que dafa laaj ay sacrifice. Bu ñuy wax ay sacrifice, gars yi dañuy dégg sacrifice tam i sacrifice, yaakaar ni rey nit la wala rey xaj, def nii, suul, rey sa papa, rey sa yaay. Déedéet, sacrifice mooy yow temps bi nga siy jël, temps bi ngay jël di nekk si ñoom di jàng. Maanaam dafa mel ni ngay tarbiye, di xëcc ay dog, ay per, nga ñëw ñu naan la aja da ngay wax asafurla, asafurla, asafurla. Est-ce que tax na Yàlla effacé say bàkkaar noonu? Par dafa am, voilà, dafa am fooy toll, ay niveau. Am ñoo xam te ne fu ñu toll si weer si kurus mënoo leen dab, ndax loolu dañ ko petal temps, yàq ay nelaw, am fu ñu toll ba yegg si maqaama boobu. Noonu la franc-maçonnerie mel. Boo suy doog a dugg, dërëm doo ko yor. Ñu naan da ngay ñëw dugg rek, franc-maçon laa rek, am naa oto, am naa lii, ay fen la. Ngeen baal ma si wax ji, affaire yi yombeewul noonu de. Même gars yi bu ñu la xëccee sax, bu dee ñoom ñoo la envoyé message wala ñoo la woo sax, nga ñëw dugg si sax, mais dugg si taxul nga am de. Dafa laaj ay sacrifice. Mooy lan? Temps bi nga siy perte.
Mais am na benn franc-maçon, am na benn franc-maçon bu ma doon communiquer ay temps, daf ma gëm loo ne franc-maçon du sacrifié. Moom loolu la ma wax, loolu la ma doon jéem a gëm.
Am na ñu dëgg la, wax na la dëgg, wax na dëgg. Wax na dëgg. Am na ñoo xamante ne ay franc-maçon lañ.
Franc-maçon, franc-maçon du sacrifice.
xam nga lu ñuy Sacrifice.
Mais franc-maçon day def sacrifice. Franc-maçon moom day def sacrifice.
Non, day def, am na, mais ça dépend ku nekk di ngay xëcc. Am na ñoo xamante ne dañ ciy dugg pour alal, am na ñoo xamante ne dañ ciy dugg pour jàppale ay nit.
Am ñoo xam dañ ciy dugg pour
xam dañ ciy dugg pour régler benn, waaw, pour régler benn problème. Am ñoo xamante ne ku nekk ak lu tax nga siy dugg.
Waaw, dugg ci pour régler benn problème mooy lan? Dugg ci génnaat ci wala?
Waaw, da may non, pas dugg si génnaat si, da ngay may ma ñëw.
Ok.
Da nga may ma ñëw léegi. Mun naa leeral sacrifice bi avant ma avancer. Ah, sacrifice yi, c'est très important.
Leeralal sacrifice, gars yi xam lan mooy sacrifice.
Merci.
Gars yi, tapote leen live bi waay.
Merci.
Kii, ah, d'abord xaara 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 ma leeral. Am na benn élément bu laajte léegi nii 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 nii, mu ne ndax yow franc-maçon nga? Non, du franc-maçon, moom du franc-maçon, mais xam nga gars yi dañ gaaw. Gars yi moom prime ñu ne franc-maçon nga moom. Waa ji, gars yi, kii du franc-maçon de. Kii dégg déggoo li mu yéegee, nee na da leen doon servir ay lekk, da leen doon jox ñii añ, mu leen di jox ñii reer.
Ba léegi, ba léegi, ba léegi, ba léegi, ba léegi.
Waaw, ba léegi, ba léegi, ba léegi. Kon yow mi yitte woon nañ la, yow war nga ñoo foo ne dañu fekk la fa yow mi.
Léegi maa ngi si bateau, si bateau laa nekk.
Ci bato nga nekk? Ah, eh yee, loolu de yéeme na. Kon yaa ngi ci ndox mi, yaa ngi ci ndox mi.
Waaw, yaa ma gën a xam, maa ngi si ndox bi.
Ban loose la yow, ban loose ngay servir foofu lekk?
Li soo neexee après da nga may jël suuf, abonné naa si yow, da ngay abonné si man, après mooy loolu ñu déggante.
Non, yow damay abonné ci yow parce que yow mi li nga ma yow di nga ma dolli, yow di nga ma dolli ci affaire yi.
C'est que da nga maa jël en audio, dama la bëggoon woon ay vidéo, mais da nga ma jël en audio, ma ne garaawul quoi. Dama la bëggoon may benn exclusif bu garaaw boo xamante ni
kenn mun nga taal sa caméra.
Non, garaawul, garaawul.
Mun nga taal sa caméra.
garaawul. Non, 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 non.
Ah, invité naa la de, boo bësee ok rek, activé rek, boo ko bësee noonu noonu caméra bi tàkk de, mais garaaw.
Dinaa la jox, mais nag da ngaa tàmm booy wax di yoole, waaye man sama wax ak vidéo yi ngay am na yem suñu ñun. Après mu nga xam ne waxee naa la am loo xamante ni foog mu baaxee la ko. Y a ce qu'on appelle la technique de communication. Y a une manière de communiquer pour détourner les gens, y a une manière de communiquer pour confirmation. Dafa am communication boo ko defee rek dañ naan i Il confirme. Am na communication boo xam ne boo ko defee dañ naan il se peut, peut-être. Loolu gars yi dañuy tuur seen kër, ñii dañuy def nii, day indi werante. Am na communication, dafa am communication buy am laax olof bale ma laax olof, dafa am communication buy indi werante, am communication boo xamante ne c'est confirmé, am communication boo xamante ne kenn mënu see yóbbu police, mënuñu see dóor saaga sax, mënuñu ko bala nit balaa mu laa saaga sax foog mu hésité, parce que danaan li surtout mu wax.
D'accord, léegi explique les gars, c'est quoi sacrifice?
Voilà, c'est sacrifice lay ñëw.
Ok.
Premier sacrifice mooy yow, loolu yow la concerné. Xam nga mooy lan? Ñoom dañuy xool, parce que ñoom ay test la, ñoom nekkul da ngay ñëw dañu kii de, dañuy testé, dañuy xool ba xam kii dëgg la warul dëgg. Bu njëkk mooy léegi sacrifice yow lay njëkkee, maanaam lan? Temps bi dañuy guddal ligne bi, boo waree jàdd rek yegg, dañuy tàllal benn ligne bu gudd, ngay xëy seen na le da ngay dox ba yàpp di sedd nga, gars yi tàllalaat ligne bi. Maanaam sacrifice, dañuy xool ndax yow ku am patient nga. Temps boobu nag loolu sacrifice la, parce que gars yi dañuy dégg sacrifice, Sacrifice moo français la.
Loolu wax naa ko gars yi.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw, sacrifice. Ça ne signifie pas ay rey, ay affaire yooyu, mais sacrifice maanaam looy def
Mën nañ tàllal nga ne un milliard yi de un milliard yi foog, voilà, un ñu ne 1 milliard yi de, nga ne foog ma tëb 3000, nga jàpp ne 3000 yi yomb na. Léegi boo tëbee 3000 yàpp yegg na, gars yi ne déedéet, parce que foog nga jaar ci xaaxaa bi, dañ di def ni def ni def ni. Léegi dañu xool ndax yow am nga patience wala yow tu es un homme de confiance, tout ça. Léegi yow temps boobu ngay jëlee, loolu sacrifice la.
Lan mooy chaman? Chaman mooy lan, chaman?
Non, chemin mooy yoon, yoon.
Waxuma chemin de.
Ah.
Parce que benn franc-maçon daf ma ne dafa am ñoo xam ne ay chaman lañ.
Yow dafa am yoo xam te ne du ma ko indi fii rek, may ma dugg ma participer comme ñëpp, comme réunion la. Quand on t'appelle dans une réunion, c'est juste pour que tu participes. Bàyyi ma sànni sama grain de sel dem.
Am problème.
Waaw, parce que dafa am gars yi li ñuy wax yoo xam te ne am yenn yu ñu ko maîtriser, dañuy wax ni rek sacrifice da ngay def nii, da ngay am alal bari. Billaahi mu nga si nekk 2 ans doo am dërëm.
Wuy ma, man waxtaan naa mooy franc-maçon boobu ma doon waxtaanal ci sama audio yi, franc-maçon boobu ma doon waxtaanal ci audio yi ba teg audio yi fii.
2 ans
Am na benn franc-maçon bu ma woo, bu ne ma kooku franc-maçon bu ndaw la.
Si, dëgg la.
Mu ne ma kooku noonu nga doon waxal, bien vrai franc-maçon la, mais franc-maçon bu ndaw la quoi, te loolu muy def sax santuñu ko ko. Nii la ma ko waxee de.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ne ma loolu muy def noonu di offensé diine jeeg di leen offensé noonu, loolu santuñu ko ko.
Xam nga lu tax ñuy def loolu? Xam nga lu tax? Bëgg seen dëgg de gaaw monté, ñu yegg gaaw yegg bu nekk. Am ñoo xam ne dañuy sonn si temps bi, xaar bi def nii, ñu leen di dig gisuñu. Yow yaa ngi sacrifice sa temps def loolu lépp, ba léegi yaa ngi moo sacrifice. Moo tax sacrifice, gars yi dañuy jàpp da ngay ñëw rey sa yaay rek am wala rey si. Déedéet, gars yi dañ lay xëcc di la doxloo, di la kayitloo, di la dig, mais nga nekk si nag teewul yaa ngi jàng, yaa ngi am xam-xam, yaa ngi xam gars yi ndànk-ndànk di ñëw si réunion yi dem. Mais nag dafa am foo xam ne boo fa tollee nag foofu nag day commencé di mos.
Mais lii sa photo profil la Ñang, lii sa photo profil la?
Lii sama profil la, man la, waa man la.
Entreprise bii nga taxaw ngay liggéey wala?
Non, laay dooma dugal yow mii.
Non, damay laajte rek.
Non, photo bi yàgg na, photo bi yàgg na.
Ah mais non, du yàggee noonu de, photo bi du yàggee noonu moom, munu fee yàggee noonu. Photo bi sa photo la di photo.
Dinañ naa la jox Numéro.
Bu bees la.
Xaaraat, non, du photo bu bees.
Waaw, loolu amul problème. Man kay entreprise bi laa bëgg a xam kay, entreprise nu mu tudd?
Ay waay, lii
Sa entreprise bi nga taxaw nii. En tout cas Bët bi yaa ngi taxaw ci benn bët de, sa bopp bi, gis nga sa bopp bi ci benn bët.
maa daw génn.
Ah man non, loolu kay.
Lii siis yow da ngaa dem ba loo gis ak ne signe franc-maçon la. Xoolal foofu, gars yi dañ fiy juum.
Ah Damay laajte, man damay laajte di, damay laajte di.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Damay laajte.
Waaye lii nañu wax si débat bi Waay, nañu wax si débat bi, nañu wax si
Damay laajte de. Damay laajte de. Sa bët bii nga dendal nii kat moo ma xaw a jaaxal, waaw. Te nee nga gars yi yaa leen di jox ñiy lekk, loolu nga ma wax de.
Xanaa gisu xoolal tëni bi ma sol, xoolal tëni bi ma sol.
Yow kay. Waaw, gis naa tenue bi kay moom kay, zoom naa sa photo profil bi, moom laa doon xool nii bi ma defee nii, gis nga.
Voilà.
Waaw, xool naa la de, xool naa
Waaw yaa
la bu baax, waaw, macha Allah, xool naa la de. Sa façon croiser les bras kay sax daf maa yéem sax man.
Lii siis waa léegi man xanaa man dag maa bëgg a dugal si gars yi.
Non, dugaluma la, dugaluma la de, Yàlla xam na ko, dama lay laaj rek.
Lil
Nice, nice.
Bëgg naa la
Yow.
Bëgg naa la dolli de.
Nice.
Bëgg naa la dolli bu baax a baax a baax a baax.
Dolli ma, amul benn problème, dolli ñu.
C'est que problème mooy bëgguma gars yi di
Yàlla xam na ne coow jibul, billaahi, xoolal. Coow jibul de, Yàlla xam na ne coow jibul. Gisoo ainsi 1300 personnes, 1300 personnes xajuñ ci benn koñ, bëri nañ trop. Léegi ñu ngi nii toog di la déglu, wax dëgg fa Yàlla, dañu bëgg nga nandal ñu c'est quoi sacrifice, parce que yow franc-maçon yi, yow yaa leen di jox ñuy lekk.
Chaque jour que Dieu fait, nee nga ba tey jii nii nii nii, yaa ngi leen di jox ñiy lekk, nga leen di jox ñiy añ, nga leen di servir ñiy reer. Xam nga leen bu baax.
Waaw.
Macha Allah, yaa ko wax.
Waaw, léegi ma posé.
Yàlla may na la loolu, nga jege leen noonu.
Lil Sis.
Waaw.
Léegi yow nga dugg si bus wala tata.
Waaw.
Wala Sénégal gars yi dañuy def ay taxi bokk bokk yooyu quoi, day am ba léegi wala su ma juumul.
Taxi bokk bokk, waaw, mi ngi am, waaw.
Waaw, wala nga dugg si bus. Léegi bus boobu ngay dugg, mën nga xam, nga gis, ubbi say bët gis, xam ne kii lii la, nga ne kii du nitu kase. Wala nga sëgg si suuf tànk yi, gis kenn client la, mu ngi toog, tànk yi ay tànku mbaam la wala dara. Day arrivé tant de phénomène yooyu.
Non, man de.
Non, gars yi voyagé yoonu Gambie bi xam nañ li ma wax. Gars yi voyagé yoonu Gambie bi, boo leen laajee, non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, xaaral. Gars yi voyagé yoonu Gambie bi xam nañ li ma wax. Parfois dañuy gis ay phénomènes yoo xamante ne, mais après lépp silence la, football muuma la. Da ngay toog jàpp sa ñaam, sa yoon nekku si. Léegi yow ñooñu nga bokkal oto, nga xam ne ñoom ñii lii lañ, ngeen wàccandoo, ku nekk dem sa yoon. Est-ce que yow tax na yow nga nekk loolu?
Lil Sis, Lil Sis, Lil.
Waaw.
Allez sis.
Waaw.
Ah.
Ma ni.
Xaaral.
Nga bokk ak ñooñu oto nga.
Waaw.
Xool kii nii, borom commentaire bii nii, ki naan xom li bind ci compte am, xuma ah moo
Waaw.
Bala nga fay wax lu ëpp, xaaral, bala nga fay wax lu ëpp, grand, ñëwal ñang, xam naa neex lay waxal rek kaay.
ayu bandaal.
Ma ni nga bokk ak nit oto, mu leer na la yow kii nga bokk oto, kii loola nga xam lu mu doon ak lu mu mënti doon, moo xam dëmm jinne lu mu mënti doon, fubalu mu ma lay doon ndax voyage.
Modérateur yaa ngi fi de di xulle, amuñu benn njëriñ, waaye xaaral rek, tey laa leen di changer ñëpp.
Li sis, yaa ngi dégg, fubalu muuma lay doon.
Maa ngi dégg bu baax.
Fubalu muuma lay doon. Bu ngeen demee foog aara bi ngeen jëm, ku nekk day wàcc, ku nekk jël yoonam. Dëgg la wala dëgg?
Ok, waaw, dëgg la.
Est-ce que tax na nga bokk si ñooñu?
Non.
Merci beaucoup. Fo loolu c'était pour répondre ak sa question bi nga wax que ni yow sa croisé blague yaa ngi toog de pour conclure ak yow quoi.
D'accord, waaw, maanaam yow fi ngay waxee mooy ne yow doo ci lenn yow.
Je fais juste mon travail et la gastronomie que je fais. Ngay se yow président état, da ngay gis benn président nga xam ne kii faramason la, sa liggéey ngay def, da nga koy service, sa yoon nekk si.
D'accord.
Benn Katy Perry wala benn Ashanti américaine wala benn Lil Wayne wala ko leer na la ñoom ay Illuminati lañ ñu teg. Man ça fait plaisir ma servi leen, ça fait plaisir ma servi leen.
D'accord.
Merci beaucoup. Foofu laay waxee nag, on ne juge pas à la vigilance de l'œil. Yow ñoo bokk Mbuur, man Mbuur laa juddoo, Coose onkat fa laa yaroo, màggee fa.
Ah, yow sori woo, dëgg la.
Voilà, jànge université Cheikh Anta Diop.
Dëgg la.
Cuisine laa xam mooy loolu. Voilà, kon nañ bàyyi ay kii quoi, participer débat fii, je ne suis pas franc-maçon, man
D'accord. Léegi avec mes questions, je viens avec mes questions.
Vas-y.
Donc explique-nous c'est quoi les différents sacrifices.
Merci. Voilà, bëggoon ñëw comme gars yi, dama bëgg un buñ déggee le mot sacrifice rek, buñ ko def moo bu rëy. Pour ñoom sacrifice rek dafa rëy, nit deret tuur na wala dara, nit day sacrifier dara. Nee naa la yow nga dugg si, dugg nga, temps boobu ngay perte, temps boobu sacrifice la. Imagine ku toog di muñ 3 ans amagul dara, sacrifier nga 3 ans yoo xamante ne amaana boo ko liggéey woon wala boo ko defoon dara, Yàlla mën na laa may. Est-ce que yaa ngi dégg? Merci. Loolay tax ñooñu lu ñu leen laaj ñu def ko. Xam nga la moo tax bu ñu leen rayee ni ñu ray ko? Parce que dañoo sacrifier temps bu bëri, toog doon xaar loolu. Léegi loolu nag ñu dem ba dernier moment ñu xam ne kat kii bëgg na ñu la. Léegi nag affaire bi lii la laaj, charte bi vrai loolu boobu mooy nekk vrai charte bi.
Léegi pourquoi tant de patience? Patience boobu noonu ñu lay patienté loo, ça c'est pourquoi?
Waaye li siis affaire doo su ñëw dugg rek, affaire yi foog ñoom, foog ñu wóolu la, foog ñu wóolu la, xam yaay kan. Maanaam temps boobu day am ñu la booleel ñoo xamante ni ñu ngi lay jàng, xam nañ fooy lekkee, xam nañ fooy naanee, xam nañ foo dëkk, xam nañ kuy sa papa ba seen di jaay. Ba imam bu la tudd, ba imam bu la tudd sax xam nañ ko. Léegi bu ñu defee seen investigation ba dajale sa résultat yëpp ba xam yow sax caleçon boo gën a bëgg, gel booy fréquenté, bu dee góor nga, jigéen booy fréquenté, koo tëdd ak heure baak minute baak li nga wax ak moom def la, parce que ñoom des fois jigéen ñi ngay nekkal di kii sax, ñoom ñoo leen yónni. Des fois day am ngay saafonte ak ay nit, ñoom ñoo leen, parce que ñoom dañuy xam sa bëgg-bëgg. Léegi sooy dund àdduna ngay am mais si temps bu nag doo am jafe-jafe, parce que boo amee ay problème, ñu xam ne kii am na problème wala dara, dafa war a fay location, dinañ def le tout ba nga trouver dara.
D'accord.
Léegi looloo waral temps boobu ngay toog liggéeyoo, mais yaa ngi faj say soxla.
Foo jëlee xaalis boobu?
Merci. Lii da ngay déglu, olof lay làkk. Dama ne la temps boobu ngay toog, ñoom ñoo lay boole.
Yàlla xam na ne, wuy ma, Yàlla xam na ne lii ngay wax nii xam naa ko. Man ñii laa bëgg, ñii ci suuf nii laa bëgg nga expliquer leen.
Ah, ñu jàng si. Waaw, ñoom lay may lii. Voilà, déglu ma. Temps boobu ngay toog, temps boobu ngay toog, dañ lay booleeg ñoo xamante ni ñoom, ñoo xamante ni parce que ñoom ñàkk nañ fayda, am nañ alal, am nañ lépp, ñoom liggéeyu ñu xëy ñu mooy loolu. Dañ lay booleel ñoo xamante ni xoolal, imam bi la tudd dañ koy xam, investigation la ñuy def. Yow yaa ngi toog si bi tëral rek di xamante ak ay nit, ñooñu nga xamante nga jàpp ni xamante nga ñoom ay gani bees lañ, ñoom ba ngay ñëw gis nañ la, xam nañ la. Léegi ñoo ñooy génnaan nag nekk si àdduna bi di dund ak yow, nekk ak yow ay xarit yu bees. Xoolal, ñëw sax di leen wax ay damaa am problème, def lii, di partager ak yow, fekk na dañuy duul, yow la ñuy jàng. Seen investigation la ñuy def, dañuy xam sa baay, xam sa ndey, xam fi nga dëkk, xam. Waaw, loolu la pour temps, mooy temps bi rek, temps boobu ngay dund rek. Yow yaa ngi dund, mais jàpp ni yaa ngi seen biir. Xarit yi ngay am ñoom la ay formation, mais ñoom duñ la feeñu. Xam nga kay xëyam ñoom la. Résultat final, boo demee ba fin ba nag, ba ñu xam ne kii rek sës na, pare na, boo ñëwee si temple ba nag, parce que temple dañ ko tuddee ñoom suñuy utiliser temple lañ ko tuddee, moo xam Illuminati, moo xam franc-maçon, maanaam ni ko moom wax ñoom, maanaam su ñuy jaamoo seen yàlla yi, temple lañ ko tuddee, temple.
Temple la, waaw.
Mais seen temple yi day nekk fu nekk, mën a nekk si souterrain.
Ban yàlla la ñuy jaamu?
Mën na nekk si kër, mais boo léegi bu ma posé question yooyu xam nga ko, yow xam nga ko, ñii xam nañ ko.
Mais yaa ne ma fi ñuy jaamoo yàlla di ban yàlla?
Man non, waxuma la yàlla de, ñoom seen yàlla comme seen la Osiris.
Yaa ma ne Yaa ma ne temple yi ñuy jaamoo yàlla, du yaa ma ko wax?
Non, dama ne la comme ñun si jàkka la ñuy dugg, ñun jullit ñi. Catholique yi dañuy dem église catholique, chrétien yi dem si église, ah, ak ñeneen. Mais ñoom, dama ne ñoom seen yu bon yooyu bu ñu koy def, fu ñu koy defee ak seen i waaw, ñoom si temple la tudd, foofu laa bëgg wax.
Temple la ñuy
Dama ne temple la tudd parce que da nga ne ma may leen, ma may gaay pour gaay yi jàng si xam nga
Ñun dañoo am jàkka, ñun dañoo am jàkka.
Voilà.
Chrétiens yi am église, ñoom ñoo am temple. Noonu la demee.
Ñoom Temple lañ am, merci.
Jaajëf.
Xam nga gars yi dañ naan université Cheikh Anta Diop. Xam, est-ce que xam nga université Cheikh Anta Diop ni ñu ko tuddee?
Université Cheikh Anta Diop, UCAD.
Waaw, boo ko waxee loo siy teg?
Mais université Cheikh Anta Diop de Dakar laa xamee, ah. Xaw ma ci leneen, ah. UCAD, UCAD de laa xamee.
Université Cheikh Ba pare nga, non, xaaral ma ñëw, da nga naan université Cheikh Anta Diop ba pare nga teg si le temple du savoir.
Le temple du savoir, ok, devise bi nga may laaj, jaajëf.
Merci, merci. Mais quel temple et quel savoir?
Ok, explique ça.
Loolu pour expliquer loolu, ay waay, man dama war a man damay explication yu bëri dama koo dagg li si yu bëri waroon na leer.
Mais Non, loolu kay élèves yi sax xanaa am na ñoo xam ne fii ay ñooñu ay élèves université lañ, xanaa kay loolu ñoom xam ne yow explique rek.
Mais ñoom ñu bëri xamuñu loolu, balaa am na ñu bëri balaa ñu ko xam génn nañ fa ba dem ba dox dox voyager dox doxee xam ne ah moo tax ñu naan la temple du savoir.
Oui ma Ñang, sama live bii nii, maanaam xam-xam la, live bu xam-xam la. Ku fi ñëw da ngay jéem a xam, noonu la.
Dëgg la.
Man panelu xam-xam laa yor Su fekkee man xamaluma la, su dee man xamaluma la, kii yéeg daf lay xamal.
Kon ñu ñuy wax foog ñu.
Man noonu lay panelee. Es bi xoolal, 164 demande moo nekk ci suuf, 164 demande. Yow kese laa jël. Yow nga toog fii taxaw di ma da nga war a wax lu leer nag, waaw.
Waaye léegi xam nga Mais li may wax leer na wala leerul? Yaa may dagg parfois damay wax dara nga dugg.
Leer na. Leer na, mais leer na, mais da ngay Leer na, mais da ngay dagg ka day dugal ka génnee.
la nga dagg laaj loolu.
Man meluma noonu, man dama strict, man dama bëgg daal nga wax daal, explique.
Waaye léegi. Waaye léegi je te laisse avec les questions, léegi may répondre.
C'est moi le responsable du live quand même.
Donc je te laisse avec les questions, donc maintenant tu réponds.
Live, amul benn problème.
Donc I let you with the question. Donc you have to ask a question and I answer.
Ok.
Donc je te laisse avec les questions.
No problème Man.
Yeah.
Jaajëf man. Léegi xam nga nu ñuy def, wax ma sacrifice bi nga xam ne moom mooy sacrifice humain bi, ban étape ak ban niveau nga koy defee?
Merci. Comme fi may commencé woon, xam nga def nga temps léegi, def nga temps bu yàgg, ñu xam nag waa ji sës na. Léegi boo ñëwee moment boobu, luñ la laaj nga koy def par la force. Xam nga la moo tax nga koy def par force? Da nga naan situation oblige, je vais pas perdre mon temps jusqu'à là may dem ndax lii.
Ban niveau?
Léegi gars yi.
Déggoo sama question, déggoo sama question.
Waaw.
Ban niveau ngay defee sacrifice humain bi? Gars yi, pour ñu xamul sacrifice humain mooy ñu sacrifier loolu nit.
Niveau bu ñu koy defee mooy gars yi ñoom seen bopp, ñoom ñu la doon topp di la occasion ay at, Xam ne instant yi nag mooy loolu, ñoo lay pëtëxal. Xam nga la mooy pëtëxal bi? Ñoo lay teg problème boo xamante ne da nga naan lii fan laa koy waxee. Nga soxla xaalis Wala nga soxla Nga soxla xaalis boo xamante ne instant yi da nga naan laa ilaha illallah.
maîtrise les choses. Foofu laa doon xaar.
Wala xaalis boobu sax moo la yóbbee menace la, mais foo kii la, foo menace la que ni wuy sama ndey, su ma demee kaso lu may wax, wala su ma demee kaso lu may wax.
Foo koy Foo problème lay
Bu fekkee am nga njaboot, nga ne sama njaboot gi wala sama jabar ji, wala di xalaat def loolu. Gars yi teg la problème boo xamante ne doo xam te ndakate problème boobu ñoom ñoo la koy teg te xamoo ko.
Dëgg la.
Bu ko defee nag, bu ñu xamee ne yow instant yii nii jaaxle nga te nelawatoo, defatoo dara, ñu woo la ne la kaay, il est temps. Ñun démb ñu fen, dañuy fen nag, say commencé ne la démb jë bi, wax la benn jë, seen jë yooyu.
Jë, waaw.
Ne la Osiris exemple.
La?
Osiris.
Osiris, waaw.
Waaw, wala kenn ne la instant yii nii soxla na la, mu ngi nii sa étoile nii, parce que ñoom seen wax du leer, ay étoile la ñuy tudd, wax la yóbbu la le monde intelligible te doo yegg foofu. Bu ko defee nga dof ne billaay gars yi dañoo am xam-xam, fekk ne am xam-xam ba pare ñun la.
Gars yi xool leen, ah gars yi da ngeen war a déglu, ah gars yi nii lañ lay naxee pour dugal la seen biir. Lii da ngeen ko war a xam.
Léegi gars yi xoolal, wax la ay date yoo xamante ne année passée la, ñun la jour bii yaa ngi woon bërëb bii, bërëb bii daje ngaa kii, ñun la kii nga dajeel, xoolal li siis.
Franc-maçon yi man kese lañu bañ.
Li siis.
Nañ ma ñu ngi naan booy bii mooy doomu ram.
Li siis, ay waay, li siis lu may wax fu ma waxoon neex na, fu ma nekkoon neex na.
Xaaral, ñu ngi ci live bi instant yi, franc-maçon yaa ngi fii naan booy bii mooy imbécile, kii moo bon. Mais acca, man de moom maa ngi nii, dañuy liggéey, ñun dañuy liggéey. Ña ñëwal.
De leen tari sóoratul at tawba boo yëgee ba si
Ak tawba amul benn problème, incha Allah.
Qul lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu lanaa huwa mawlaanaa. Xoolal seen jinne yooyu, yàllaay kase. Lil siis fu ma nekkoon neex na, waaye bu ma ne dagg waay. Léegi ñoom xam nga teg nañ la problème si sacrifice humain bi nga laaj, teg nañ la problème. Léegi te yow xam nañ sa jaar-jaar, ñu ngi lay topp ay at, ne la yow gis nga jour bii jigéen bii nga nekkal nii, ah am nga sens boo amee rendez-vous faussé, wala ñun la kii du woon jinne wala dara, su ñun la bokk, yàllaay kii la, jëkk kii la, te du dara, nit la. Ñun la jour bii wax la ay date yu passé, nga naan ñi ñoo am xam-xam, ñi ñu ko xamee, fekk na yow yaa ngi woon seen biir te xamoo si dara. Ñun la nag, ñun la gisal nañ la benn problème bu garaaw, te boo moytuwul problème bi sa bakkan mën na si xaj, wala nga dof, wala nga lii, wala est-ce que comprendre nga?
Dëgg la, ñu nax la.
Ñun la nag lii moo koy saafara, loolooy indi sacrifice humain.
Il faut nga dem ci Lucifer borom bay jën ya.
Ñu ni la non, foofu sax dafa sori, am na ñu ko gën a jege.
Xaw maa ne yàllaa ki bay jën.
Yonent bi bu mu duggee si kaaba gi daaneel xërëm yëpp la ay yàlla yi ndaw yooyu jeex.
Waaw, loolu de am na wallahi.
Yàlla jàngal na ñëpp. Yonent bi bu mu duggee si kaaba gi jël kaanam boobu daaneel lépp. Loolu rek war na yee ñu bëri. Acca nañ ko ne fu nekkoon neex na. Léegi nag ñu wax la yow.
That's right. Léegi balaa ngay continuer, som parce que daa am foo xam ne da nga fa bëgg a tëb te man mënumaa nangu nga tëbee fa noonu.
Non.
Le temple du savoir.
Maa ngi sacrifice humain bi.
Non, waxuma sacrifice humain bi. Explique c'est quoi le temple du savoir pour waa université xam ko, parce que am na ñu nekk université Cheikh Anta Diop.
Yaa ngi ni arrière nga.
Dama ko arrière parce que foofu dañ kaa sote woon, comprendre nga, te leeragul woon. Le temple du savoir boobu noonu, am na ñu nekk fii nii ci université Cheikh Anta Diop, ñu ngi fii te xamuñu ko, te waa UCAD lañ, ñu ngi fii ci live bi. Voilà, léegi le temple du savoir bi na leer. C'est quoi le temple du savoir? Explique ça. Xaaral man ma noté. Man loolu xaw ma ko, xaaral ma gàddu ak fooy, attends.
léegi Pourtant expliqué naa ko, temple bi leeroon na sànq. Léegi dañ ko expliqué waat. Léegi ñoom dañoo jàpp ni adduna bi lépp luy xam-xam ñoom ñoo ko ëpp sax. Dañoo jàpp ni ñoom yàlla, ñoom dañoo jàpp ni lépp luy xam-xam ñoo ko yor. Lépp luy mën-mën ñoo ko yor. Lépp luy doxal àdduna ñoo ko yor. Lépp luy doxal àdduna wala luy saal àdduna ñoo ko yor. Waaye léegi luy doxal géej gi, kan moo ko yor, géej gi?
Ah, géej gi moom ci ndigal suñu borom lay dox, je pense.
Bul fàtte ne nag dama war, bul fàtte ne nag maa ngi tontu le temple du savoir, tontu mag laa koy tontu nag, borom xel yi laay waxal. Léegi kuy doxal géej gi?
Wuyu ma, man dégg-dégg bi may am. Parce que man comprendre naa dara ci franc-maçonnerie par rapport ak ñi nga xam ne nii xamuñu loolu. Da ngay wax mu leer, yow bu ragal dara, fii may responsable.
Li lan laay ragal? Lu ma nar ragal toog fay jooy, lu may dox?
Jeex na, waxal, waxal, c'est quoi le temple du savoir? Explique clairement.
Léegi temple bi Temple bi sax Waa léegi temple bi Temple du savoir, c'est un mot, deux mots qui commencent par temple.
Clairement, bul fi cax, bul fi wax clairement.
Temple bi sànq leer na, comme nga ni jàkka, boo nee jàkka, jàkka mooy lan?
D'accord, mooy seen jàkka ñoom, waaw.
Non, jàkka mooy ñun suñu jàkka ñun, bul jaawale.
Seen jàkka yi laa wax mooy temple.
Voilà, ñoom maanaam ñoom lu ñu tuddee ñoom fi ñuy jaamoo seen yëf yooyu mooy temple, leer na.
Mooy fa ñuy taxaw naan nii.
Non, loolu Oussama la tudd. Bul jaawale, bul jaawale. Léegi siis yow tamit da ngay jaawale de, bul jaawale.
Damay Laajte, damay laajte, damaa xam, damaa xam, damay laajte de.
Bul jaawale, loolu Oussama la, bul jaawale.
Damay laajte, mooy fa ñuy taxaw naan nii wala?
Fi ñuy woddoo seen Serviette yi, fi ñuy woddoo seen
Naan nii. Foofu ñuy taxaw naan nii.
Les Sénégal dinañ fecc lu nekk te lii ni san Sénégalais yaa ngi koy fecc.
Ñu ngi koy fecc billaahi naan nii te xamuñu de. Ay nii, ay nii, fecc bi génnoon na fi, fecc bi te fecc bu garaaw ngi noonu.
Te xanaa xamoo maanaam fecc, ay nit ñu ngi sëy si fecc te xamuñu ñu ngi sëy si fecc. Gars yi li ñu war a xam bëri na. Sëy, sëy laa wax.
Garaaw na de, tajal ma loolu.
Ñu ngi sëy.
Loolu leerul de.
Ñu ngi ay nit a ngi sëy si fecc te xamuñu ne ñu ngi sëy si fecc.
Explique ça.
Déedéet, nañ def temple savoir bu pare. Li nag yow yow da nga Désordonné wu, da ngaa désordonné wu.
Temple du savoir, voilà. Temple du savoir.
Temple leer na wala temple leer na? Temple mooy ñoom fu ñuy nekk, fu ñuy daje.
Temple leer na. Temple leer
Ok, nañ ñëw si savoir bi Foofu léegi si savoir bi laay ñëw.
Fi ñuy defee seeni ñaawteef, waaw.
Ñoom dañoo jàpp ne ñoo xam ñëpp. Damay bref léegi, kam mooy doxal géej gi laay laaj. Kuy doxal géej, géej ku koy doxal?
Yàlla. Géej gi ci ndigalu Yàlla lay dox.
Kon ñoom mënuñoo doxal géej gi. Kon ñoom mënuñoo doxal géej gi.
Xamuñu ci dara. Waaw, même safara mënuñu ko doxal.
Kon léegi kon foofu seen savoir des na fa. Kon seen savoir des na fa. Ok, luy doxal asamaan si ak ngelaw gi? Ñoom ba ñu xam ngelaw du ko gis.
Asamaan seeg ngelaw li, ñoom moom suñu borooma leen moom de.
Kon jeex na, kon jeex na. Waaye Yàlla am na lu mu séddoo ak ñoom tuuti. Laaj ma mooy lan, laaj ma mooy lan.
Mooy lan?
Tonnerre, tonnerre ak taw, tonnerre ak taw, tonnerre ak taw.
Lan? D'accord, tonnerre ak taw.
Li xam nga luy tonnerre? Xam nga luy Tonnerre?
Tonnerre ak taw.
Xam nga luy tonnerre?
Tonnerre dënnu laa ko xamee de, dënnu, dënnu laa ko xamee.
Non, non, tonnerre bruit, tonnerre nit da koy jàpp, am na ñu koy jàpp et c'est très dangereux. Foofu tamit beneen affaire bu xóot la. Xam nga luy tonnerre?
Dënnu laa yaakaar ne mooy Tonnerre, loolu laa yaakaar.
Tonnerre. Tonnerre day la ilaha illallah, day ànd ak étincelle bu garaaw, day xotti asamaan, nga koy gis des fois, gis des fois doo gis. Ñu naan la asamaan saa ngi melax, olof danaan melax, loolu melax la wala mu ni tig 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 tig.
Waaw. Day Melax, waaw, melax.
Mu melax. Loolu di leer, day xam nga des fois day leeral naññi asamaan si.
Waaw, nii tracé ci kaw, leer nañ, def benn lumière bu garaaw.
Ñoom ñoom jinne yi yor, ñoom jinne yi yor day tànk si tonnerre boobu.
Dañuy tànk ci tonnerre bi.
Tonnerre nga xam bu daanoo si garab sax garab xar.
Xar nii lakk dem yoonam.
Waaw.
Merci, loolu dëgg la.
Léegi lu waral ñoom ñuy fësal ay tàq-tàq, ay safara safara?
Lu tax?
Gis nga clip bu Youssou Ndour, sapeur pompier bi, ñu delloo arrière tuuti. Defoon
Saa waay.
Na polémique.
Wuyu ma.
Defoon na polémique, xaaral ma wax la. Waa dañuy jàng, waaye xam-xam la dañuy jàng.
Bu ñu tudd ay artiste ak yooyu noonu, bugguma suba convocation, bugguma ko.
Li si xam na lépp.
Foofu moom bul fa dugg.
Yow xam, yow xam nga lépp.
Waaye amul xam nga lépp, waaye bul dugg foofu.
Xoolal kii daa ma, xoolal kii daa ma éclair. Gis nga éclair bi, éclair mooy lumière boobu ngay gis, lumière bi.
Waxal ci sa
Ñoom dañoo am ay jinne yoo xam te dañ ciy jàpp, dañ ciy tànk tànk.
Tànk ci tonnerre bi, loolu kay moo ma yëm man, tànk ci tonnerre bi comment?
Éclair bi si dañ ciy tànk, dañ ciy tànk.
Waa, explique comment.
Jinne yi depuis yonente Yàlla Souleymane ba léegi ñu ngi dund. Yow tamit bu fàtte loolu.
Waaye ma xam loolu, da cee amoon ay taalibe sax.
Voilà, sëgam nit moo mën di wax ak muus, muus bi di ko tontu wala dara. Yàlla amul lu mu mënul. Léegi ñoom Yàlla dafa am loo xam te ne ñoom dañ koy ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla da leen see sédd, may leen ko, di leen am fu mu leen xaar.
Ah, kon ñoom dañoo ñaan Yàlla, ñoom ñaan nañ Yàlla, kon ñoom xam nañ Yàlla.
Iblis ñaanul Yàlla.
Iblis ñaanul Yàlla, Iblis daa fayeeku, Iblis daa fayeeku.
Dafa
Dafa fayeeku.
Ah, li ñàkk dégg olof li si sa olof des na de. Léegi la moo tax faatuwul ba léegi?
Waaw.
Lu tax faatuwul ba léegi? Lu tax faatuwul ba léegi?
Xaw ma ko.
Voilà, Yàlla du faye. Dégg ñu naan Yàlla du maye, day am.
Waxal gaaw Jàngal ma foofu Iblis lu mu ñaan Yàlla, jàngal ma loolu.
Merci. Lu mu?
Lu mu ñaan Yàlla, Iblis lan la ñaan Yàlla moom?
Waaw, yow tamit, Yàlla bañ koo faat. Loolu soo jàngee Alxuraan ñëpp xam nañ ko.
Ah, loolu la ñaan. Amul benn problème, jaajëf.
Wàcce ko si biir Wàcce
Ayca sama gars yi, xamee leen ko noonu. Ah, Iblis dafa ñaan Yàlla ngir Yàlla bañ koo faat.
Bàyyi ko si kaw suuf.
Safara gee mu nar a nekk mbindeef ya ba Yàlla ne ko tëg ko ne ko am na samay mbindeef yoo xamante ni ñoom doo leen mënal dara si kaw suuf.
Ah, kon ñang, kon ñang.
Défi la ko lancé, défi.
Kon Iblis doful.
Ah.
Ñang, kon Iblis doful. Xam nga Iblis xam na Yàlla kon.
Ñun ñoo dof, ñun ñoo dof, ñun ñoo dof, ñun ñoo dof.
Franc-maçon yi, bu dee yéen a ngi dégg, wuy leen, seen Yàlla bi dafa ñaan suñu Yàlla bi pour mu may ko mu bañ a dee.
Léegi ñoom ñun ñoo dof. Yow gi gisoo, nee naa la bu yonent bi duggee si kaaba gi ba daaneel xërëm bi, nga war a xam ne kon mooy loolu. Yow Yàlla, Yàllaay safara, ñoom safara di ko wutal Yàlla, ndox di ko wutal Yàlla, suuf dañ ko wutal Yàlla, jant bi sax, jant bi nga xam te ne Yàllaa ko sàkk, ñu wutal ko Yàlla. Wala loolu, ku sàkk jant bi du Yàlla suñu borom? Ñoom sax boo leen laajee ñu la Yàllaa sàkk jant bi. Léegi ñoom Yàlla, Yàllaay jant boobu anam, jant bi Yàlla anamu. Dafa am loo xamante ni gis nga Yàlla nee na lu gën a bon si Alxuraan mooy nit nga xam ne lii ngay def baaxul ba pare nga nekk di ko def. Léegi yow Yàlla ñi nga ni Yàlla sàkk jant bi, ngay jaamu ngay jaam beneen Yàlla.
Léegi temple du savoir bi leer na. Sama gaay Temple du savoir bi moom leer na, sama gaay. Ah, xam ngeen ci dara wala?
Waaw, maanaam ñoom, voilà, ñoom savoir gi am na lu ñoom dañ cee am lu jéggi dayoo, mais amuñu lépp. Léegi université boo gisee àdduna bi, jàppal ne ñoom ñu ngi fa. Université boo gisee àdduna bi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que boo xoolee waaye ñun sénégalais yi, ñun suñu Cheikh Anta Diop boobu, boo jàngee histoire di nga xam bu baax que ni kii mooy loolu.
D'accord, bind leen seeni question fii. Gars yi nee na li ma la war a laaj, laajuma la ko. Léegi yéen bind leen question yi ngeen bëgg ma laaj ko ko, ma laaj ko mu tontu leen.
Non, benn Waaw, laaj lañ ma ko laaj boobu, mais sànq nekkoon naa fu neex côté sacrifice humain bi.
Gaay
Oh, bëgg waroon na leer de.
Jeex na. Waaw, xaw ma nan nu mu tudd, Mount Diop nee na nga wax ko sacrifice humain bi.
Waaw, foofu laa bëggoon yeggali. Maanaam comme que gars yi léegi dugal nañu si tooxi doona, am nga ay problème, problème yi taxaw na, ah, police mu ngi lay recherché, faux recherché, faux policier aussi ñu ngi lay recherché, am nga ay plainte, am nga ay lii problème li ñu ne la kaay. Léegi gars yi bu ñu la woowee, balaa ñëw da lay digg sacrifice humain bi, dañ naan la, dañ lay wax sa précédent li nga xam ne ñu ngi doon topp, ne la jour bii lii, jour bii lii, jour bii lii. Nga naan gars yi am nañ xam-xam de, amuñu xam-xam, dañ la doon topp te xamus dara. Jour bii lii, ne la nag gis nga waa ji nii, jour bii heureusement ba da ngaa bañ, boo saafoo nag toog, boo saafoo toog ak moom, li la nar a dal mooy lii lii. Léegi nga ni léegi gars yi am nañ xam-xam. Bu ko defee da nga leen di jox bopp, ñun la nag sa problème bii nag, problème bii gis nañ ko de, mel ni sëriñ bu lay seetal rek ne la ñun suñu jinne bii moo ñu wan ne ni problème bii nii nii nii, te problème bii dafa am lu mu laaj, foog nga def ko. Yow xam nga foofu lay intéressé, lu mu laaj kese. Ñun la ñaata doom nga am, te dañ koy xam de, dañ koy xam de, ñaata doom nga am. Boo amul doom xam nañ ñoom li ñu laaj yëpp xam nañ ko, mais juste dañuy def semblant. Ah, yow si kii bëgg nga ko de, mais yow duñ la laaj sa yaay, parce que sa yaay bi ni nga ko bëgg trop, li nga koy defal nii. Ah, su ko defee nga naan billaay bu ko jaree sa jar na ko, ndax foofu da ngay jàpp ne lépp tout est privé, alors que tout c'est pas privé, parce que ñi nga nekk ak foofu am na ñeneen ñu nekk à l'écoute feneen foo xamante ni gisoo leen. Ñi nga daan àndal ñu ngi toog di la déglu, di la gis, te xamoo ne ñi nga daan àndal, parce que des fois si habillement yi la am na fooy toll, sa yére bi ñuy sol, te boobu jàppal dagg nañ sa benn tànk ak sa benn loxo. Bu ñu déggee dagg sa benn tànk ak sa loxo mooy lan? Tubéy bi ngay sol dañ koy xotti fii si oom bi, yére bi ngay sol dañuy xotti benn loxo bi tamit. Moo tax bu njëkk boo daa gis nit di sol benn kawas, yëkkati kawas, wàcce kawas, ñu naan baaxul. Loolu la, c'est des mots clés.
Dëgg la.
Ñu ne nga d'accord, voilà, ñu tegal la kaamil balaa wala balaa nga def sacrifice humain, ñu tegal la kaamil, tegal la bible, tegal la téere yëpp, nga teg fu nekk sa loxo, waat ne pare naa pour dugg. Boobu nag mooy résultat final. Jàppale yaa ngi dugg. Seen jaas yooyu ñuy yor, yaa ko moom. Xam nga mooy lan? Jaasi boobu ñuy jël di ko teg sa mbaga di kii comme nu anglais yi di def, jaasi boobu ñuy yor ak sondel yi ñuy taal, xam nga mooy lan? Bés boo jéemee traay wala génn wala dof dof, boo xasee ba joxe sa kàddu, jeex na. Sunu jinne bi amul caaxaan. Jaasi bi boobu la ñuy daggee sa bopp, force mooy sa dee. Léegi balaa nga def sacrifice humain yi, ñoom dañuy def benn deviner, dañuy deviner rek à peu près ne la à peu près war ngaa dund 47 ans, war ngaa dund lii, mais tamit am nañ possibilité yokkal la. Loolu mooy par daway dégg farmason par degré par degré. Loolu la. Léegi bu ñu la laajee foofu, lu ñu la laaj nga koy def. Loolu lay waral ngay def sacrifice humain. Léegi boo defee sacrifice humain ak ku mënti doon, moo xam
Wul kii, wul kii, laay Laay saw nee na ndax soo bàyyee ñoom ñoo lay rey wala yaay rey sa bopp?
Oui.
Kuy dee, kuy rey morom?
Non, yow mënoo rey sa bopp.
Ñoom ñoo lay rey.
Mënoo rey sa bopp.
Ñu lay rey.
Ki la gën a bëgg, yow ki nga gën a bëgg moo lay rey, yow ki nga gën a bëgg moo lay rey.
Ki nga gën a bëgg mooy kan?
Temple boo si duggee, boo paree da ngay am dijaay wala nga.
Am bàjjan wala nga am fa jabar wala nga am fa jabar, mun na nekk góor, mun na nekk jigéen, parce que loolu la lay jox alal gi. Ne ko da ngay def sacrifice ni génn si rek de, parce que dootoo bañ dara. Yow ku rey def sacrifice, dootoo bañ dara. Da nga fay am jabar, moo xam jabar bu góor wala bu jigéen. Loolu beneen monde la.
Da ngay doon góor am fa jabar bu góor.
Moo xam da nga fay am jabar bu góor wala bu jigéen, par force si sart yi la bokk. Wala nga am fa bàjjan, wala nga am fa tonton, wala nga am fa ndijaay, mais kooku sa am si kooku lay jógee. Kooku mooy nekk sa parrain wala sa marraine wala lu mu mënti doon. Yow kooku koo xamante ne loo am moom la, kooku bokk na si ñu nga gën a bëgg.
Waaw.
Boo demoon bëgg a trahir la, kookoo la koy def, kooku rey bi kookoo lay rey, ndax moom lañu marraine woon. Leer na wala leerul?
Nañ.
Waaye léegi nañu wax si degré yi, lu waral ñu naan degré yi.
Aca ca degré yi, ñëwal ci degré yi ñoo xool.
Léegi xam nga dugg nga, léegi def nga sacrifice ba dugg, bokk nga. Léegi ñoom dañuy am ay proposition ñuy defal ne la: est-ce que bëgg nga dund lu yàgg, bëgg nga dund ay 100 ans, yokk si def ni te doo màgget, bëgg nga sa kattan di daw? Loolu tamit dafa laaj ay yeneen sacrifice. Ñu la bëgg dugg dund lu yàgg, mën nga dund lii. Looloo waral muy indi ñeneen ñi di tëdd ak seeni doom, ñeneen ñi di am doom ba pare di ko dibi, mais waral ñeneen ñi def yeneen yi.
Wuyul kii, wuyul kii lu mu laajte.
seen doom di Saw.
Am na ko laajte, nee na. Nee na Ki lay rey xanaa police du ko poursuivre.
Waaw, lu mu laaj? Waaw. Yow kooku mën a nekk commandant la police sax.
Lay teg ni.
Ah, yow tamit li si te nga maa wàccee, dama sonn.
Non, da ngay Leeral kii bi kay, nu mu tuddati fii ñu ngi ci une heure 48, 1h48 lañ nekk.
Foofu ban heure jot? Foofu ban heure jot? Li si damaa sonn instant yii, damaa sonn. Léegi ma def mise en place parce que
Ah, sonn ni ah.
Wallaay damaa sonn. C'est que damaa wàcc rek dans sa live, ma ni eh kii Lil Ciss la saa waa ji.
Waaw, amul problème. Léegi yow, waaw.
Mais après jël ma si suuf rek, jël ma si suuf.
Boo ma defee si suuf rek incha allah xam naa ne dëgg la, dinañ gën a yaatal foofu incha allahu rabbi. Ay ca sama gars yi, mu ngi leer na.
Jaayam Lil Ciss, jaajëf.
Yow kontaan naa ci yow, barki alquranu karim. Ah, sama gars yi, jëlee ngeen fi dara, waaw wala déet? Daa mel ne jëlee ngeen fi dara de. Ah, ay ca bokk sama gars yi, daanu leer jot na de. Sama connexion ngi jeex. Ah, daanu leer jot na de. Daanu leen leer waay, ma renforcer, def leen lu gaaw. Daanu leen leer jot na, jot na, jot na, jot na. Waaw, c'est normal. Ay ca numéro bàyyi noonu, 77 114 80 06. Sama gars yi, def leen lu gaaw. 98 demande, xaar ma xool. 77 114 80 06, mu ngi noonu. Gars yi, jënd leen connexion bi, dañ ko yittewoo. Ayca gars yi, damay il faut faire revenir parce qu'il est important. Oui, c'est vrai, amul benn problème. Léegi balaa demee nag, luy dawal demee la ñuy lijjanti nii, sama gars yi. Ayca, xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Lil, noo gisee échoué bi? Ban échoué? Zoflem, ban échoué? C'est pas échoué ban. Léegi gars yi, aw ma wifi. Yëgal kii naa ma xanaa aw ma wifi. Aw ma benn wifi man, aw ma wifi. Passe laay connecté woo nii de. Li may tëli tëli di bandi bandi li yëpp, passe laay connecté woo. Ban wifi? Ban wifi? Ay sama gars yi, 77 114 80 06, ma xool kan mooy njëkk a ñëw gaaw. Ah bon, Tafa Fall. Waa Tafa Fall, jaajëf Tafa Fall, maa lay bége. Am na solo, merci.
Aca gars yi, plus rapidement, numéro bi 77 114 80 06, mu ngi noonu, 77 114 80 06 mooy numéro boobu ci kaw, comprendre ngeen? Waaw, 77 114 80 06 mooy numéro boobu. Maa ngi liggéeyal Yàlla. Ok, yéen a ciy jàpp, ah, yéen a ciy jàpp, bàyyi da ngeen ciy jàpp nag, jàpp leen ci balaa ñoo xaddi. Jeex na, mu ngi noonu, numéro bàyyi noonu. C'est qui ça? Mu ngi may rëcc de, mu tuddati? Papsi, jaajëf Papsi. Tafa Fall, doo téye sa 45 yooyu, ah, teel ma ko ngir Yàlla waaye bu mu ñëwaat, dimbale ma rek. Papsi, jaajëf Papsi, merci beaucoup. Aca gaay, góorgóorlu leen. Marème Fall, merci beaucoup Marème Fall. Ah, Marème Fall, kontaan naa. Marème Fall, naanaan nga de. Jaajëf Marème Fall, Marème Fall, Marème Fall, kontaan si yow. Yow la ñu bëgg. Ah, merci. Waaw, wane leen ko fii nag, 1000 personnes gain, 1000 personnes. Xanaa bu ngeen defee ku nekk nii dara nii day baax de. 1000 personnes saa waay, encouragé leen seen boy bokk. Comme que gars yi nee nañ franc-maçon la. Sama franc-maçon bu ñuy jëndal connexion fii la am de. Man maay franc-maçon bu ñuy jëndal connexion, man la. Gars yi nee nañ franc-maçon la. Nday Njuk, Nday Njuk, merci. Nday Njuk, merci. Marème Fall moo leen kiiwagum de. Marème Fall, gars yi kiiwaguñ ko de, dabaguñ ko de. Ayca gars yi, plus rapidement, plus rapidement, dañuy jàll ci deuxième partie bi, plus rapidement gars yi, ñëw leen. Numéro baa ngi noonu gars yi dugal, 77 114 80 06, numéro boobu la. Plus rapidement ñu jàll ci deuxième partie bi sama gars yi waay. Ok, mu ngi noonu, 77 114 80 06 boobu la ah. Kii nee na ngeen xool benn bët bu nekk si yére bi. Waaw, mooy benn bët bii lay wax bu nekk si yére bi. Gaynde bii lay wax, gars yi fa benn bëtam bi nii moom lay wax. Ñàkk ngeen fayda trop. Jaajëf.
Touré. Touré, jaajëf, kontaan ci yow Touré, merci beaucoup. Mais ndekete gars yi kontaan nañ ci lii la. Eh, gars yi ñu ngi kontaan de, gars yi ñu ngi kontaan de, gars yi ñu ngi kontaan de, gars yi ñu ngi kontaan de baay. Gars yi ñu ngi kontaan ah, merci beaucoup. Aca gars yi, les questions s'il vous plaît, ñu planifier waale deuxième partie bi. Oui, ça va bien, ça va bien. Xam waa ji maa lay bëgg bu wér a wér a wér a wér a wér. Mu tudd numéro bi waaw, 77 114 80 06 mooy numéro bi sama gars yi, 77 114 80 06 tamit. Il seen dafa xaraam wala xaraamul? Est-ce que doo laaj oustaz yi? Laajal oustaz yi ba xam, man de xaw ma ci dara. Laajal oustaz yi, oustaz yi, oustaz yi, va demander au oustaz là, peut-être ils vont te répondre, moi je n'en sais rien. Oui. Nu mu tuddati waay? Kenn du Seydina Muhammad. Merci beaucoup Thierno Cissé, Thierno Cissé, jaajëf, maa lay bëgg waay, jaajëf. Aca gars yi, gars yi, bu leen fàtte, na gaaw, na gaaw, na gaaw. Gars yi, gaaw leen, gaaw leen. Waaw, 77 114 80 06, numéro boobu la. Mën ngeen ma ci envoyé message WhatsApp aussi. Voilà, pour ñu am ay question foofu, message WhatsApp, lu ma xam ma tontu, lu ma xamul ma jàllale. Du noonu? Voilà. Aca gaaw, aca gaaw. Lil doomo wi, qu'est-ce que t'as dit Fatima? Fatima le glamour, qu'est-ce que tu dis? Oui. Di nee na lil danga maa yeesu lu bëri, dama laa yeesu lu bëri. Jaajëf, jaajëf, jaajëf waay. Ay ndaanaan ngeen. Lu tax góor ak góor di sëy? Bon bon moo tax góor ak góor di sëy bon. Nu mu tuddati? Yow mii ci kaw, naka mu?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Dama lay kii rek, maa ngi doon nangu sax, mais Dama lay remercier si yi ngay def yi, ndax anam yi ngay def yi rafet na trop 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 trop. Dama jàpp nit kuy ñëw di la dimbale, di la wax Yàlla nii ngay def pour gëm nii ngay def, mais nga jàpp di wax lu bon, di ko saaga, di ko wax ne nga wax ak di wax lu kon yooyu noonu. Nga xam ne nit ñi moom bëgguñu baax quoi, dañu bëgg lu baax. Man loolu laa jàpp man.
Loolu daam na.
Yàlla aar la rek, sàmm la, yaa ngi def.
Amiin, amiin, amiin.
Seydina Muhammad, Yàlla Yàlla fay la.
Amiin, amiin, jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Nekkal ci jàmm.
Merci beaucoup, kontaan ci yow. Jaajëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup. Waa noonu nit ak ay fansam, lan moo ci seen yoon? Am na ñoo xam ne tamit maanu wuñ de. The Lion. Gis ngeen kii lu mu def, gis ngeen kii lu mu def. Kii def demande, ndeke mu ngay nelaw. Gis ngeen ni mu def. The Lion, gis ngeen ni mu ma def ah. Jaaj mu laal ma demande, ma yéegal ko, mu ngay xaran. Yow loo dégg rek suba man la yow. Kii gis nga de, kii dafa réew. Kii amul problème mu àdduna, waaw. Daa mel ne amul problème mu àdduna de. Kii moom amul problème mu àdduna. Ouh, merci beaucoup Thierno. Thierno Cissé, Thierno Cissé, jaajëf waay. Ah, man de kii de daf maa def demande, ma accepté ko, dégg ngeen ko, mu nga feneen.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Non, xaaral, daa am benn affaire bu seen fii kay, moom daa bëgg a yéegal lii pour xam loolu moom lu ko fi indi.
Merci.
Waa ay ca, ay ca, ay ca yow. Naka mu? Merci Thierno waay.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jaar nañ la jori, naka mu?
Yàlla jaar bu wér waay.
Baa nga am jàmm. Keroog dama dégg nag, dama la daan suivre chaque jour nga wax affaire yu naa, mais keroog dama dégg benn wax moo tax sa time ma lay jël ma.
Muy ban ci?
Mooy affaire sëriñ yi quoi. Ni ñuy toppee sëriñ yeeg yooyu noonu. Waaw, ñu toppee.
Non.
Mais ñun suñu xaaj buñ ko suñu xaaj, allo.
Aw ma problème ci ni ñuy toppee sëriñ si de.
Non, loolu du pere sax, mais dañ si wax affaire boo xam ne tam il faut dañ ci, loolu du dara. Dañ ciy waxtaan rek. Mais dañ ciy waxtaan rek. Ñun suñu xaaj buñ ko joxee nguur gi, ñoom ñoo koy séddoo, ñooy dawal oto yi, ñooy dawal lépp ñoom it. Jamonoy Macky Sall, ministre yëpp ay milliardaire lañ. Jamonoy Abdoulaye Wade, ministre yëpp ay milliardaire lañ. Seen doom yi fu ñu la fekk dañ lay boom, ñoo xew. Ñun suñu papa yeeg suñu yaay ñoo siy daw boobu ba léegi, loo liggéeyal doo ko am. Te ñoom munoo am si ñoom Yàlla, munuñu la wax jàngil Alxuraan, munuñu la wax jàngil xasida, munuñu la wax del julli, te ñu ngi lekk suñu xaay. Après ñun ñu jël suñu xaay joxaat leen ko. Ñoom li ñuy lekk kañ nañ ko jël rek, ñu bàyyi ñoog sëriñ yi. Sëriñ yi amaana ñoom. Man borom daaru moo tax ma fer ijji.
Merci. Waaw, na nga def, yaa ngi si jàmm?
Ba pare ni.
Dama
Ba pare kan moo doon wax?
Moom la.
Ah, yow la, ok, waaw.
Ma ne man.
Continuer nga ni.
Waaw, ma ne man borom daaru moo tax ma fer ijji, moo tax may jàng Alxuraan di jàng xasida, te soxlawul sama dërëm.
Amaana man sax mun naa soxla dara laaj ko ko mu jomm. Mais ñun nguur gi, li nga wax yow, li nga wax nag lu rafet nga wax, mais ba nga ci tegee li rafet li nga wax, xam nga fan la yaaxoo? Mooy ba nga ci tegee ne dañu war a jël lii après def ko si nguur gi. Ñoom boo leen ko joxee tey, ñoom ñuy toog si réew mi, ñoom ñuy toog si réew mi, ñoom ñooy jëriñoo lépp. Après ñun buñ leen ko joxoon, est-ce que dinañu leen ñun dinañ si jëriñu? Duñ ci jëriñu.
D'accord.
Boobu ba léegi.
Waaw, ñu waxtaan rek ci xel, ci xel, macha Allah. Borom daaru moom sëriñ la boo xam ne dama koy béggee, dama koy béggee lool, macha Allah. Sëriñ bu dama koy gis ci ay bel acte yoo xam ne dama koy gis muy ñaax taalibe yi, di leen teg ci axe, di leen wax dëgg.
Non, dëgg la.
Di leen liggéeyloo.
Dëgg la.
Te aussi moom day liggéey, moom day liggéey, il travaille bien, je le vois, borom daaru. Macha Allah, mu nekk tamit sëriñ bu souriant boo xam ne da nga koy xool rek kontaan. Nit bu wàccee boppam la daal, ku modeste vraiment. Dama koy béggee, kooku référence la, macha Allah.
Man sa vidéo Doguma la de, doguma la de.
Ndiol Fouta.
Damay wax benn 2 secondes nga eggal li ngay wax. Nga sa vidéo boobu ba nga ko dugalee, dañ ne ma sa gaayen bi nga, man dama lay suivre, man dama abonné si yow.
D'accord.
Dama lay suivre lu bëri, mais ba nga dugalee loolu, amaana man gisuma ko woon sax, mais ay nit ñoo ne ma sa gaayen bi. Ma ne Zamba gaan, ñu ne ma lii siis yónnee ma lien bi, na ma xoolal li mu wax. Man tam ma xool ko, ne pourtant li mu wax si benn côté right la de, mais si benn côté laa koy bañal quoi, ndax ñun tam ay nit lañ. Ñun Sénégal nit ëpp ñu fi baat, xam nañ lépp, gis lépp, dund lépp, toog nag ndës, duñu tooñ, duñ jël alalu jàmbur, soxlawuma dërëmu kenn, du ma yëkkat sama loxo di wax nit may ma juróom wala fukki dërëm. Barki Seydina Mohamed, Yàlla moo ma tiim. Mais amaana tey ñun est-ce que ñun buñ jëloon suñu milliards yooyu noonu jox ko nguur gi, ñun dinañ ci gisaat suñu bopp?
Bien sûr, xaaral.
Buñ leeroon ne dinañ ci gisaat.
Xaaral ma expliquer la tuuti rek.
Waaw.
D'accord, xaaral ma expliquer la tuuti. Gis nga vidéo bi, pourtant bi ma koy commencé maa ngi naan gars yi vidéo bi may def nag tey bu ñu ko déglu ak xel dëgg dëgg dëgg, da ngay koy gisee neneen.
Non, dëgg la,
Pourtant wax naa ko.
Dëgg la, dëgg la.
C'est que man dama gis ne suñu événement religieux yi nii tey, ku ñu bëgg a nax tey, ku ñu bëgg a nax rek jaar ñu ci sëriñ, parce que ñun dañ gëm sëriñ si ba pare, dañ leen nangul.
Dëgg la.
Ñu am ay sëriñ, gëm leen, nangul leen seen liggéey bi ñu fi liggéey teg ba fi ba seen njaboot di continuer di ci jariñu ba léegi nii nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma gis ne dañoo toll situation oblige la. Ay jamono toll woon nañ foo xam ne man Lil Ciss mënoon naa jël sama 100 000 francs dem dajale ko nii, jal ko, taal ko, parce que aw ma woon jafe-jafe àdduna. Sama papa amu ko woon, sama yaay amu ko woon. Léegi jamono tey dem na ba poussé ñu asaka sax, ndeysaan, suñu étranger yi sax dañ leen war a wutal carte séjour, te ñu ne Sénégal réewum teraanga la. Kon donc tolluwaay la. Léegi nag ci kaw loolu dañoo dem ba toll foo xam ne dama gëm ne lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek war nañ ci mën a am intérêt en retour. Ma souligner affaire yu bëri nag, benn avance xamal nit ñi ne sëriñ si, ñun am nañu ay sëriñ, wante sëriñ si tamit ay taalibe lañu am. Ndax comprendre nga? Maanaam sëriñ si ñun bu dul ñun taalibe yi, ñoom du ñu doon sëriñ, ndax ñun ñoo leen di sukkal, di leen raamal, di jébbalu ci ñoom.
Non, dëgg lool la Samba Diarra Mbaye doon wax Serigne Touba, nee na ko ñun suñu bon gi moo waral sa baax gi, ndax bu ñu bonul woon doo baax ba ñuy defar.
Merci beaucoup. Kon vous avez compris, macha Allah. Léegi ma bëgg ñun taalibe yi.
Delloo ma bunt bi ay fenêtre bi.
Léegi ma bëgg ñun taalibe yi bu ñu gëstoo rek gis sëriñ si ci lépp.
Dëgg la.
Raison pour laquelle ma ne taalibe bi normalement taalibe am na sëriñ yu koy def nag, am na sëriñ yu koy def. Taalibe war na jaaxle dem ci sëriñam toog ne ko lii ak lii mooy sama problème, sëriñ bi fajal ko soxlaam.
Dëgg la.
Mais am na sëriñ soo xam ne nekkuñu ci loolu, xalaatuñu ko, te ñoo ëpp ci sëriñ si. Ay am na sëriñ soo xam ne xamoo sax seeni doom, seeni njaboot xamoo leen.
Sëriñ yëpp ah ci Sénégal.
Dëgg la.
Seeni njaboot xamoo leen. Xamoo seeni doom, mosoo leen gis, tëbal nañ leen, ñu nga Europe di jàng nasaraan.
Dëgg la.
Ngir tekki, ngir defar seen àdduna.
Dëgg la, mais yow li nga wax si sëriñ si li nga wax si sëriñ si nguur gi la ëppee.
Xaaral rek.
Tey bu xeex amee doo gis.
Tey man takkalewuma sax sëriñ ak nguur, déedéet.
Non, xam naa lool, non, xam naa lool.
Politicien maanaam, xaaral rek, bu ñu dogante ñu déglu. Politicien bi tey politicien la, kooku politicien la, dañ koo jàngal fen ak naxe. Politicien loolu lañ ko jàngal ak wor. Ñett la ñu jàngal politicien: fen, nax ak wor. Ñett yi lañ ko jàngal.
Dëgg la.
Bu liiree Machiavel loolu la fay fekk: mën a la fen, mën a naxe, mën a la wor. Lii mooy politicien.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku mënuma ko takkale ak sëriñ, duñu benn.
Dëgg la.
Wante dafa am loo xam ne ñun dañoo xoole ba mu am ci suñu dëkk, muy lan? Laïcité. Tey réew mi am na laïcité, jullit ak chrétien tolloo nañu fi doole, muy lu rafet, macha Allah, ndax Sénégal amuñu sax
Mais loolu du dara sax, lakum diinu lakum, loolu du dara, lakum diinukum waliya diin. Ku nekk na nga gëm li nga gëm rek te dund ko.
Waxewu ma foofu de, ma ne Sénégal amuñu problème mu kii jullit la, kii catholique la, dañuy bokk benn bool di lekk. Mais démb Serigne Cheikh, xam nga lan la bëggoon? Ñu récupérer réew mi, jébbal ko kilifa diine.
Dëgg la.
Réew mi politicien bañ koo téye, réew mi politicien bañ koo yore, ñoom costume cravate bañ a yore réew mi, réew mi tàbbi ci loxo yi kilifa diine. Serigne Cheikh Al Maktoum démb loolu la doon xeex.
Dëgg la.
Wante mujjul réussir, politiciens yi ñoo mujjee téye réew mi. Plus pratiquement un homme qui était typiquement chrétien, plus précisément Léopold Sédar Senghor. Ñu voté laïcité. Léegi nag réew mi di doxee noonu. Costume cravate dem di jiite réew mi, ñoom livre Machiavel, pas ay xasida, ñoom Machiavel ñoo jiite suñu réew. Léegi nag kii nekk président ak lu mu dëng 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 dëng, suñu budget moom la ñu ko dénk ne ko téye ñu. Tey budget mooy lan? Xaalisu réew mi. Xaalisu réew mi nan lay dajaloo? Oto yi li ñuy génnee, sarak cak-cak di ko génnee, man ouvrier ma koy fay, borom table bi di ko fayee juuti, kii di ko jëndee ndox. Boo duggee ci boutique bi nga jënd benn sachet ndox bu 10 dërëm, am na lu ñuy woowee quota, dañ koy dagg benn 10 % la buy génnee ci sa xaalis dugg ci budget état. Donc ngay dem di jënd ci biir boutique bi sax yëfu patriote la. Léegi xaalis boobu noonu mooy dajaloo dugg fi ñuy woowee budget. Xaalis boobu la ñu jël dénk ko benn nit ne ko dee ñu ci tabaxal tali, dee ñu ci defaral école, dee ñu ci defaral fu ñuy mën a féexloo, dee ñu ci defaral ndox mu sell, dee ñu ci taalal suñu dëkk muy tàkk, dee ñu ci dundal. Léegi nag kooku ñu ko dénk, dañ koo dénk rek, bu ñu gisee ne doxalul dañuy nanguwaat ci moom jox keneen. Léegi ma gëm ne màggal ak gàmmu feet la yoo xam ne macha Allah li muy dugal ci xaalis bëri na, ndax benn ci mana ñun ñëpp dañuy dajale xaalis di xaar gàmmu jot wala màggal ñu dem jaay ko fa suñu maire yaa fay
Man mi mun naa man mi maagal man maagal Touba mun naa si def, bu ma yoroon 1000 milliards mun naa ko def, mais si nguur gi munuma si def juróomi dërëm, ndax ñoom seeni doom ñoo koy séddoo ak ñoom ak seeni doom ñoo yor oto yu rafet yi, du ñu fay dara. Man suñu kër bu courant bi coupé, man maa génnee sama xaalis fay pour courant bi tàkk.
Am nga mbokk homme de tenue? Mbokk homme de tenue am nga?
Bataay mbët.
Homme de tenue yooyu kan moo leen di fay par weer?
Mais ñoom lañ fi nekk.
Ban xaalis lañ leen di fayee?
Xaalisu nguur gi.
Léegi kon yow sa ñaar dërëm dem ci nguur gi, jàppal ne yow yaay fay homme de tenue boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Bul ne dañ koy lekk. Budget nu mu toll, doomu politicien mënu ko lekk.
Mais ñoom si la ñuy jëriñu. Yow da ngay doon tey joriñ doguma la de, da ngay gis koo xam ne nii yorul woon dara, tey jàpp na si nguur gi. Barki Sëriñ Bàmba, ñoomu daan ñaan sax mu ñoom ñoo koy mujj a ñëw di ñaan. Man dama ko gis teg si sama bët, tegati si sama bët, si liggéeyee si nguur rek.
D'accord.
Après yow lépp dalay feeñu.
D'accord.
Après yow yaay buum di bo buumi.
Politicien bi nga xam ne moom député la, 1 300 000 lay fayee ko par weer, député bi gën a ndaw assemblée nationale. 1 300 000.
Moom loolu lay fayeeku.
At leneen nag li muy fayeeku si suuf, yow doo ko xam.
D'accord, tey supposons gis nañ li ci li ma gis laa mën a wax quoi. Baye Abdou Karim, yàlla na fi yàgg te wér. Gis nañu benn nit ñëw ziyaare ko ñaata million.
Waaw, mais Baye Karim.
Loolu ëpp.
Man Doguma la de, Baye Karim, man loolu daf ma leer nañ.
Baye Karim.
Man kër man doomu Soxna Mbenn Mbàkke bu sëñ Fàllu, sëñ Seexuna sama xarit la, amaana sax mi ngi may seetaan. Barke Seydina Muhammad, Baye Karim, xoolal li wër nit yëpp moo leen di dundal. Loolu dama ci teg sama bët, tegati ci sama bët. Ak ay daara yu mu yor yëpp moo leen di dundal, te boo yóbbu sa doom si daara jooj noonu doo joxe fukki dërëm.
D'accord.
Te day def si sa doom, te day def, xaar rek, xaar rek, day def si sa doom, waaw.
Xam nga, comprendre waxuma li muy def.
Waaw.
Encaissement yi laay wax, nañ wax ci encaissement yi maanaam.
Mais loolu muy encaissé foofu lay jëmaat.
Xam nga ci gàttal, nit bu nekk, xanaa man mii sax li may ndaw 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 ndaw, am naa ay responsabilité, am na nit ñoo xam ne man lañ yaakaar.
Amaana yow Dëgg la, mais moom laa lay wax, man de loolu dama ko jëriñ, man loolu dama ko gis. Baye Karim gi nga nindi li ko wër, li wër këram gi nindi, courant ndox yëpp si poosam lay jóge. Man du ma taalibeem de, borom daaru mooy sama sëriñ, mais dama lay wax man loolu dama
Fan la waroon li ma wax, débat bi, xam nga fan la waroon closer tey, supposons.
Waaw.
Luy dem intérêt personnel ak intérêt individuel. Intérêt général du moins, intérêt personnel ak intérêt général. Xam nga luy intérêt personnel?
Mooy yow sa intérêt bopp.
Luy jariñ benn nit.
Benn nit, waaw. Mooy sa intérêt bopp rek.
Intérêt général. Luy intérêt général?
Mooy luy intérêt at ñëpp.
Luy jariñ ñëpp.
Waaw, ñuy jëriñ ñëpp.
Léegi gàmmu gi, au lieu màggal gi, au lieu muy doon intérêt personnel, mun nañ ko soppi en intérêt général. Foofu laa xalaatee. Sama xalaat lii rek la. Aw ma benn problème ak benn kilifa diine, Yàlla xam na ko. Dama ne au lieu muy nekk intérêt personnel, nañ ko transformer en intérêt général.
Lil.
Au lieu muy ñëw di yem ci benn famille, na génn tas ci réew mi yëpp, ba ci chrétien bi nga xam ne sax bokkul sax ci suñu diine, mu jariñu.
Mais Mais tey moo la benn affaire, tey moo la benn affaire, si famille yooyu noonu mu si famille boobu muy tas, man gis naa si ñoo xam ne nii wóor na Rasulilaay, barke borom Touba, ay sëñ Muntaxa, ay Baay Karim, ay ñeneen ak ñeneen, dañuy dundal ay junniy junniy personne yoo xam ne ñu yor xaalisu réew mi, ñoom seen famille lañ si xalaat. Ñoo xam ne ñoom ñoo yor xaalisu réew mi di si def lu leen neex, yow doo yëg, man du ma yëg.
Est-ce que waa Sénégal yi
Keneen du yëg. Mais presque ñi ne si nguur gi genn wàll gi yëpp la, six et neuf, ku toog rek da nga naan sama famille tekki na. Politique gu Sénégal moom noonu la demee.
D'accord, ba ci sëriñ, ba ci maanaam këru diine yi sax, boo nekkee sëtu sëriñ wala doomu sëriñ sax, tekki nga am.
Waaw, mais man laa la, man li ma gis, man li ma gis.
Maanaam xolal, xolal, xolal le grand.
Tey loolu sëriñ yi di def.
Le grand tey.
Loolu sëriñ yi di def.
Le grand, maanaam boo ma dégloo ma wax la, le grand. Gis nga, bu ñu tegee sëriñ teg politicien, sëriñ laay tànn man Lil Ciss. Te man su ma sañoon, man yéene bi Cheikh Ahmed Tidiane amoon fii mooy continuer, mooy lan? Kilifa diine laa bëggoon mu yor réew mi, jiite ko, ñu am au lieu de président ñu am buur. Man loolu laa bëggoon, man sama jëmu bopp.
Dëgg la.
Mais loolu amul malheureusement. Ñu nekk ci benn dëkk boo xam ne tey suñu làkk officiel du suñu làkk bopp, suñu xaalis du suñu xaalisu bopp, defaree wuñ ko fi, suñu heure du suñu heure bopp, dara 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 lu ñu defaral suñu bopp amul. Ci dëkk boobu la ñu nekk. La preuve en est que tey lii tax ñu bëgg a génnee góor jigéen yi kaso bi, loolu c'est une longue chaîne boo xam ne su ma ko waxee fii tey, amaana mun nañ ma jël si suba dem tëji ma.
Dëgg la.
Kon donc da ngay xam réew mi nga nekk nu muy doxee.
Ñooñu boro nga yow du ma mus a demandé si yow, ndax man ñooñu du ma leen déglu.
Merci beaucoup.
Ñooñu moom maak ñoom ne leen laa leen tegee.
Léegi man daal Sama vidéo dafa laaj benn compréhension bu ndaw rek, muy nañu xam ne dama ne Intérêt personnel bi nañ ko traduire en intérêt général. Lii rek laa wax, mooy sama titre vidéo bi.
Non, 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 yow li nga wax dogu ma la, dëgg la de, mais dama lay expliquer benn affaire. Barke Seydina Mouhamed, loolu dafa ma leer nañ. Gi nga kalaasu sëñ Muntaxa gi, ay Baay Karim, ah, ñooñ noonu dañuy dundal ay junni junni personnes yoo xam ne nii man damay am sama doom ne daara sëñ Muntaxa la dem te du fay da dërëm. Mi ngi koy dundal, di def si moom xam-xam, di def si moom diine. Keneen it même chose, keneen it même chose. Ñaata daara lañ yor te ñooñ ñi ngi fay jaay di fa def lépp. Nga xéwal googu noonu ngay gis dañ chaque jour laala ñooñ li ñuy def dépense benn jour rek, wóor na Rasulullah day mat 10 millions jëm kaw benn jour si dépense yi ñuy dépensé si ay nit. Loolu noonu tey xam nga si ñan la gënoon yaay ñooñ, xam nga si ñan la gënoon jëriñ ñooñ si, xam nga si ñan la gënoon yaay.
Quoi da nga maa dese C'est que da nga maa dese dégg.
nguur gi.
Boo ma déggoon rek mu neex. Da nga maa dese dégg. Déglu ma bu baax.
Dëgg la.
Bu baax. Dama ne tey su ma la posé question ne la loolu noonu sëriñ bi di def, kan moo ko def? Sëriñ bi ah. Tey bu bool yi wàccee nii teg taalibe yi toog di lekk, kan la ñuy wax ne moo def lii?
Sëriñ bi.
Sëriñ bi la ñuy wax ne moo ko def.
Te moom danaan mbokkum taalib moom si boppam. Xam nga yow mun nga ne sëriñ bi, mais moom danaan xéewalu mbokku taalibe yi la.
D'accord, léegi moom yow sa doom mu nga ca daara ja toog di dund, mais man sama doom nekku fa man.
Waaw.
Man ak yow, est-ce que dinañ seddoo intérêt boobu?
Déedéet.
Déedéet. Yow intérêt boobu yow la amal njëriñ, mais man booy xool amaluma njëriñ. Mais buñ ko jëloon tey dénk ko njiitu réew mi, mu defaral ñu ci benn péage, intérêt général lay doon, te luy baax lay doon, te luy rafet lay doon, te luy gën a jox gëdd këru diine lay doon, luy gën a rendre këru diine respectueux lay doon, te luy gën a jëmmal événement religieux lay doon. Gis nga li may wax, wallahi al azim, billaay sëriñ si buñ ma déggoon dinañ ne ma booy wax nga dëgg.
Lil doguma la sax. Doguma la, mais maa ngi jégalu quoi, dañoo yàgg si ligne bi. En fait li ngay wax noonu sax am na lu koy dëggal quoi. Xam nga ndax yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg, maa lay dégg, maa lay dégg.
Boo xoolee, waaw, boo xoolee jamono yi kañ sax ba ñu gën a nekk booy quoi, jamono yi Sëñ Saliou, maa doon dégg ñu wax ñu ne xaw ma dafa aal Abdoulaye Wade xaw ma ñaata, xaw ma milliard, xaw ma da koo may, xaw ma da koo kii. Pour lu saa di wax loolu laay dëggal quoi. Boo xoolee yéen a bokk sax fi ngeen di waxee, mais yow fi amaana fi ngay waxee ak ñoom côté bu ñuy déggee bokkul quoi. Mais boo xoolee benn côté fi ngay waxee tamit ñu xam nañ ko quoi, comprendre nga. Mais pour wax la ne ni kër kilifa diine yi yàgg nañu jouer rôle quoi ci politique bi, yàgg nañu dooleel quoi. Boo xoolee ba ci coronavirus
bi. Je sais bien, je sais bien, mais xoolal man côté bi ma gën a souligner, man maa souligner yeneen côté, mais côté bi ma gën a souligner mooy damaa bëgg màggal bi ci boppam, màggal bi, waxuma sax sëriñ bi lu muy def personnellement, loolu waxuma ko. Sëriñ bi am na lu muy def personnellement ci digganteem ak taalibeem, loolu macha Allah, sëriñ saa ngi fay góorgóorlu. Wante màggal bi, événement bi, événement màggal bi ak événement gàmmu bi, ñaari événement yooyu noonu laa bëgg ñiy participer ci développement réew mi.
Mais duñ ko def ci ñoo xam ne ñoom bool.
Defuñu ko ci ñoom. Budget état, est-ce que xam nga budget? Budget bokkul ak
Non dëgg, mais budget boobu noonu ñoom, wuy ma jëwriñ, ñoom budget boobu noonu ñoom ñoo koy lekkaat. Bu ñu leeroon ne dañ koy teg ci ay loxo yu wóor yoo xam ne buñ leen ko joxee ñun dinañ ci gis njëriñ, dañ leen koy jox.
Waaw, loolu tamit dëgg la de.
Ñoom déglu ma, xoola jëwriñ, barke Sëriñ Bamba, xaaral dañuy waxtaan, déglu li ma lay expliqué. Ñooñu seen doom yi ñoo yor oto yu rafet yi. Seen jabar yi ñoo yor oto yu rafet yi. Suñ la ramassé ak doomu ministre moom mooy ñibbi, yow nga fanaan. Ñooñu après ñu jëlaat suñu xaaj ñun joxaat leen ko.
Grand, xam nga luy indemnité? Xam nga luy indemnité?
Déedéet.
Boo nekkee politicien nekk ci biir gouvernement, da ngay am li ñuy woowee indemnité.
Waaw.
Loolu luñ lay jagleel lay doon pour dalal sa xel ngir nga mën a liggéey. Yenn yi dañ la koy teggil, ñoom xeetu fay courant, ñoom xeetu fay ndox, jox la oto bu tooy ngay dawal.
Kër, appartement de luxe nga nekk ci. Xam nga li ma la wax? Loolu mooy indemnité, dañ koy yëkkati jox la ko, nga dalal sa xel, sa xel dal, sa xel bu dalee nga doog a mën a tal concentré wu ci dëkk bi liggéey.
Léegi ñoom dañuy yor xel, ñoom dañuy yor xel bu dal. Déglu li jëriñ, ñoom dañuy yor xel bu dal, duñ ci tabax jàkk, duñ ci tabax église, amuñu daara, defuñu dara.
Xaaral, il faut ñu
Xaalis boobu noonu ñoom après seen biir la jëm, bu ñu wàccee doon ay milliardaire.
Comprendre wul, danga may déglu tuuti ma expliquer la. Gis nga, maanaam yow oto bu tooy bi politicien bi yor romb la, romb ñu ñu ñaar. Pourtant man ak yow la oto bi rombanoo nii, mais man gis-gis bi ma am ci oto bi, yow amoo ko ci oto bi, ndax man damaa comprendre ce qui est état, ce qui est gouvernement. Yow comprendre oo ko, moo tax gis-gis bi ñuy am ci oto bi du doon benn. Yow da nga naan xool leen, ñu ngi yàq suñu xaalis, xool leen seen oto yi tooy yi ñuy dawal, ñu ngi yàq suñu xaalis. Man gisuma loolu. Man damaa gis ne kii indemnité lañ ko jox, loo xam ne moom dañ ko kaa jox ngir mu dalal xelam, ngir mën a concentré wu ci liggéeyu dëkk bi. Loolu lañ ko jox. Man gis-gis boobu laa am ci loolu. Léegi leneen li ci topp, maanaam nguur gi dañ leen dénk suñu budget ngir ñu liggéeyal ñu. Raison pour laquelle fii amul benn sëriñ bu ñu fi jox mandat, amul benn sëriñ bu ñu ne toogal ci xilaafa gi 5 ans nga wàcc sa morom yéeg, amul. Sëriñ dañ ko teg ci xilaafa gi ne ko boo fi jógee, ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla na yéex, ci la la keneen di wut. Mais président dañ koo teg jox ko 5 at kese, ne ko boo fi deful lu baax ñu dàq la, teg keneen. Kon suñu alal lañ ko jox. Suñu alal boobu bu ko jaaralewul yoon, dañ koy teg ci yoon après. Lii dafa am, foog ñu comprendre ko. Léegi dama ne màggal ak gàmm la fay tuuru ci xaalis nañ ko xaaj. Dama jël exemple ne 3 %, 97 %, mais mun nañ ko def sax 50-50. Ñu xaaj ko nii, lii dugg ci budget état, ñu jàppalee ko nguur gi ngir ñu mën a gën a am doole ngir liggéey suñu dëkk. Ndax askan dañuy participer ci seen développement réew, askan, la population. Tey boo demee Chine, ka ko développé muy Mao Zedong, dafa yar population bi ba pare doog a développé Chine, ndax dafa defar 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 mentalité yi ba mentalité yi doon ay mentalité yi d'émergence, muy doog a créer révolution. Mu créer révolution rek, dafa ànd ak peuple bi jóg dem dem yoonam. Nii la ñu développé Chine. Tey Chine sans président dina dem, ndax askan ba dañoo am discipline ba pare. Loolu dafa manqué fii ci Sénégal. Xoolal Japon. Japon nit day jékki-jékki jël ay yéram, tànn benn jeget, lonk ko ci benn garab, lonk jeget bi ci benn garab, dem yoonam. Nga ne waa kii li muy def nii, fekk dakaa lonk foofu pour en cas ku amul jeget bu ñëwee lonki ko sol dem yoonam. Mentalité yooyu amul fii Sénégal. Fii bul laal sama yére moo fi am. Ñun dañoo war a yaruwaat, war a tàggataat suñuy esprit, war a nekkaat ay doomu aadama yuy am yeneen gis-gis. Comme samay gis-gis man Lil Ciss, damay toog di xalaat lan moo war a mën a développer suñu réew. Gouvernement fal nañ ko, mu ngi ak salaire, mu ngi ak lépp, mais bu ñu xool ci loolu, ñun dañ ko war a jàppale ci liggéey bi. Ndax Macky Sall ba muy tabax BRT, ay manifestants ñoo ñëw jël ay xeer dóor ko si mu toj, yàquwaat, ñu jëlaat xaalis defat ci. Ba ñu taalee péage bi, waa France seen yoon nekkul ci loolu, dañ ne dañ leen di fay coûte que coûte, dañoo yokk dund bi ngir mën leen fay rapidement. Loolu ñun ñoo koy defaat suñu bopp. Kon nguur yaa ko mën a jàppale, nguur da nga koy jàppale. Man nag esprit patriotique laay waxee, waxuma esprit fanatique, déedéet, esprit patriotique laay waxee. Man patriote laa gën a doon que fanatique, ndax bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Nañu bëgg suñu réew, fonk suñu réew, te xam ne réew mi bu amul jàmm duñu tal sax yenn yi ba di ko dem. Te yenn yi suñuy poos a diis moo tax ñu tal ko, mais poos yi mën na gën a diis ba ñu gën ko mën a tal, ndax dafa neex que may mu leer ma ne lii ma gàddu di ko yóbbu day ñëwaat ci man. Mu metti ma gàddu benn mbir di ko yóbbu te du ñëwaat ci man. Su ma jëlee xaalis jox ko sëriñ bi adiya, da koy jël dugal ko ca gafakaam, jeex na. Mais su ma jëlee xaalis dugal ko ci budget état, su ma gisee lampe bi tàkk sax damay foog ne sama xaalis la. Mentalement damay firi. Lii laa bëgg ñu implanté ko ci boppu jeunesse bi. Lii laa bëgg ñu implanté ko ci boppu jeunesse bi, ñu yarante suñu biir. Lii rek laa soxla. Mais borom baax la nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, grand boobu, macha Allah.
Li nga am na solo lool.
Bu am importance, macha Allah.
Waaw.
Waaw.
Léegi man la laa bëgg xam, genre comme tey jii yow ban solution nga gis ne tey jii comme màggal ak gàmm, comme ça bu ñu paree xool budget bi ñaata la, yow lan nga gis ne tey jii buñ ko defee dina mën a dëkk bi, comme li nga wax nii, dañ si mën a gis seen bopp quoi, Sénégal?
Nañu xool, mën nañ ko bañ a dénk état. Xaalis ba mën nañ ko bañ a sax dénk état. Tey bu ñu màggalee ba pare, nañu xool ay milliards moo fay dugg, ay milliards, du ay millions de, ay milliards. Bu ñu màggalee ba pare, ñu xool ñaata milliards moo fi nekk. Du ñàkk pourcentage bu ñuy dagg ba ko ci famille sëriñ si, wante ñu jël la ca ëpp ñu defaat ko. Buñ ko def sax Sénégal, nañ ko def Touba, nañ ko def ci biir Touba, xool lu Touba manqué ñu def ko.
Am na solo loolu.
Comprendre nga?
Su côté boobu sax laa lay rejoindre en fait, maa ngi jégalu si dagg bi quoi.
Tiwaawan ba léegi normalul, du dëkk bu normal à 100%, non non. Ñu ngi dund ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Nañu xool bu ñu gàmmoo ba pare, bu ñu gàmmoo ba pare, ñu jël benn pourcentage, xool xaalis ba fa nekk, mu tuut mu bëri, ñu jël benn pourcentage, ah, ñu bàyyi ko ci kër sëriñ si, jël la ëpp, ñu xool lu Tiwaawoon manqué ñu def ko ci. Ñu xam ne taalibe yi ñoo indi lii fii, ñu xam ne gàmmu amal nañu njëriñ, màggal amal nañu njëriñ. Kon par force, kon xoolal su màggal jotee, képp kuy patriote te yéene sa dëkk lu baax, da nga koy jël nga yóbbu ko gàmmu wala màggal, nga def ko ca, te xam ne day dellu si waat ci sa dëkk. Mentalement laay waxee.
Macha Allah. Dëgg la de.
Mais ce qui c'est en train de passer là dafa rax égoïsme, dafa rax tamit fanatisme, et c'est pas du tout normal. Tey am na ñu gëmul sëriñ saa waay, am na ñoo xam ne ñu ngi fii gëmuñu sax sëriñ non seulement, mais bëgguñu leen.
Dëgg la.
Te ñàkkuñu jàmm, am nañu jàmm, ñu ngi toog kuul jàpp seen jàmbur, am nañu jàmm. Kon fonk sëriñ si du lu nécessaire, dañu leen jox cër, nangul leen li fi seeni maam liggéey. Ñun dañu ko nangu. Seen maam moo tax Sénégal diine am fi doole, ndax bu dul woon seeni maam, kër diine yi bu dul woon seeni maam, kon Sénégal ay ceddo nga fiy fekk, ay ceddo yuy bokkaale Yàlla suñu borom ngay fekk fii. Mais sëriñ si ñoo ñëw raxas ceddo yooyu yëpp, tuub loo la majeure partie yi, dugal leen ci diine islam. Loolu dañ koy sante seeni maam, wante bañ koy def Yàllaa taxoon laa yaakaar.
Dëgg.
Léegi da dañ leen di fay. Léegi dañ leen di fay de. Waaw, sama maama defoon lii, kon loo ma indil danga ma ko war a indil. Sama maama defoon lii, sama maam moo fi def lii, kon li nga may jox nii dama kaa yelloo, dama kaa mérité. Serigne Mansour Sy nee na ñu jox la dara nga yaakaar ne da nga koo yelloo, ci baadoo la la bokk. Mansour Sy loolu la waxoon.
En fait, li damay souligner lu ndaw rek, comme li nga wax noonu ci laay rejoindre quoi. En fait damay wàcc.